Gaal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal te jujum ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi, émission bi Sénégal wërngal képp di xaar bu waxtu bi jotee à partir de 16h jëm 16h30 nag dem ba fi nga xamante ne moom moo di 17h incha Allah. Ñu fas yéene def rek xeetu mbeeraay comme niñ koy waxee, xeetu pelloo lay doon, ngeen wax jox ñu à travers li nga xamante ne moom moo di internet bi, ndax nee naa leen ñun ñooy la première télé digitale, ba tax na lépp loo xamante ne dañ koy def ngeen mën a toog seen biir kër di ko seetaan. Macha Allah, naka noonu mun ngeen toog ci li nga xamante ne moom moo di sunu ay plateforme TFM en direct wala YouTube TFM en direct, wala sax nga dugg ci Facebook tapé TFM en majuscule, di nga ñu mën a seetaan. Li ci gën a neex maanaam boo leen ñu seetaanee ba noppi mun ngeen ñu seetaanaat à travers les replays fi nga xamante ne nag moom moo di SSP. Nee naa leen mujjee juddu waaye saf-sap moom itam boo leen fa duggee incha Allah di ngeen ñu mën a seetaan en direct ci li nga xamante ne moom moo di émission bi gën bi ngeen taamu, rawatina nag les mardis, ndax ni ma koy waxee l'équipe de choc tubaar fakàlla macha Allah. Dërëm njaay dërëm dërëm yaay comme niñ koy waxee, moom nag mi ngi nekk ci waar wi tey fi mu ne nii dañ koy jégal, xam naa day waajal tabaski bi xool lu muy taajalee sangam, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Waaye émission bi du ma ci wéet, ki nga xamante ne moom moo di Collé Laye la chipi kii di gën a doy waar. Avant ñuy commencer nee naa leen bu ma leen mënoon tegee replay yi xew avant sax ci ngeen di xamante ni dëgg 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 laay bi daal la ko sauvé. Laay laay boo ko bëggee wax dara rek xool laay laay bi rek da ngay rus. Donc Collé Laye mi ngi fii, dinañ ci ànd aussi ak ki nga xamante ne moom moo di sunu magu bopp, ah chéri tonton Chimère Mbow Ngala borom jom jooju, moom itam nga xamante ne dafa juddu rek gën. Tubaar fakàlla moom mi ngi nii macha Allah. Waaye li ñuy def rek kooku nag moom moo di Mbaye, waaye balaa dara ma jox kàddu gi nag ki nga xamante ne moom moo di Thiat. Macha Allah Collé, ni ko c'est un plaisir de te retrouver sur le plateau. Collé, yal na la Yàlla def mag, yal na la Yàlla def mag bu yiw, yal na la Yàlla def mag bu maanu, yal na la Yàlla def mag bu ragal, yal na la Yàlla def nag mag ju barkeel te barkeel nga tubaar fakàlla. Li ci des rek yooyu rek ngay jël rek.
Mënta ñàkk.
Xale nga.
Ma defaraat sama tagal.
Waa defaraat sa tagal tey moom tubaarkàlla.
Waaw, tey dama xaw a def fii fi ndaanaan.
Waaw, tubaarkàlla ndaanaan nga nag. Ndaanaan nga.
Parce que tey nag dañu am bés bu mag.
Ah.
Damay bàyyi ba ngeen nuyoo ba pare rek ma rukk lii rek, boo leen ko gisee rek ngeen xam ne dañu ñëwee doole, waaye du ma ci wax.
Waa TFM Xam nga TFM yi lay def.
nuyoo leen ba noppi.
Donc maa ngi lay nuyu Mado bu baax, di la ziar, di la jox sa yéeguwaay saa su nekk, di wax ne sa maro tubaarkàlla saf na jongoma noppale. Tubaarkàlla maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa moo nopp Ah.
jëkkëram. Noppali mbokkam.
Noppali mbokkam. Amin.
Moo pour jëkkër.
Léegi mu ñëw.
Gars yi dañoo gëmmentu, waaye bu ñu yeewoo dinañ xam ne dëgg rek ay dëgg yeggaleel.
Waaw Mbaye, maa ngi lay nuyu. Nii lay def samay wax da ciy dugal ay yëf mënta ñàkk, man ak moom nii lay demee. May nuyu sama chéri Chimère, di ko nuyu bu baax a baax, ki may génnal, di ko nuyu bu baax, di wax ne nag loolu mënta ñàkk. Ah, moo boole ñaari noir.
Ma ne baa du takk suuf dafa am wala en takk kaw la?
Takku kaw dama ko nëbb, maa ngi nii tudd ko wax ko jàkkaarloo affronté la.
Maa ngi lay ma jaaxal daal ba jaaxal rek mooy mardi bu bees bu ne boo ñëwee indi jëkkër ñuy li ma wax baax.
Ah ah ah, xool lii la Non non, mais
chaque mardi mu indi jëkkër ju bees.
Ku bees.
Émission yaa ngi fi, replay yaa ngi fi.
Mais Chimère danoo yàgg.
Malick mun na ko daggaat.
Mais bitim réew nag.
Ah baax.
Mais Chimère depuis double vision danoo yàgg Seydi.
Ah.
Chimère danoo yàgg, bàyyi leen yàq der. Wuy ma, maa ngi nuyu ñëpp man nag nii Yàlla nag Yàlla lan.
Ma ne ko ñaari jëkkër ñetti jëkkër de amagul Sénégal.
Da nga koo yëgagul, da nga koo yëgul.
Génn baax na.
Fi nga di génn nooy.
Da nga koo yëgul rek, waaye am na fi de, réew mi de lu fi ne lu ne am na fi.
Ah, kaa bu bees am na.
Len nag dinaa la ko wax, nii lay demee, dañuy ñëw ci plateau di ma ruube di ma def nii nangam, mais Yàlla baax na. En tout cas nuyu naa Sénégal gépp, di nuyu sang yëpp, di nuyu kilifa diine yëpp nag, di ziar ñëpp ñëpp ñëpp, waaye rawatina sama sang ba ca Yoof, ah Serigne Mamadou Mokhtar Laye, maa ngi lay ziar bu baax, Alassane ak seeni sunu xalif boobu nga xam ne tubaarkàlla yan na yan bi gën a diis, ndax xalifa Seydina Limaamu Mahdi bi mënta oyof. Di gis li nga xam ne def na ko ci magam ju baax ju tedd joow ji Seydina Issa bu Serigne Abdoulaye, mu yëkkati xaru tabaski bu mag jébbal ko ko. Kon sang bi Alassane ak seen yi yëkkati nga natu yokkati nga yoon wi, naam yoon bi ci mbég rek lay dox. Waaye di am kontaan bu baax a baax a baax ci soxna Aïda Saliou, ñu ngi koy nuyu di ko sargal ci bisam bu màgg bi nga xam ne def na ko, di ko mbégte, di am mbégte bu baax. Mardi nag da ngeen rukkoon sama ginnaaw, man damay rukk
da ngay dabe, da ngay dabe, da ngay dabe.
Voilà, bis bi rafet
ñun xam nga ni dañuy tollamti sax, ndax tey tamit cantaaku ni nañu waat. Nee naa leen émission bi tey dina alaa daw.
Dina alaa daw. Donc ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaye may ziar sama xarit bi nga xam ne sama sang sama yaay daf ma Yóbbante ci yow Mbaye, muy soxna Ayda Laay.
Ayda Laay.
Waaw, Laay Maxtaar Alassane ak seeni yóbbante bi yegg na, nee na teraanga gi bëri na, tubaarkàlla, kontaan nañ loolu. Soxna Ayda Laay muy ku baax, kuy suivre émission bi, ku ni ñaanal Mado.
Oh, yàlla na fi yàgg te
Voilà, gannaaw lépp nag, nit ku nekk am na wéeruwaay, ndax saisi bu amul wéeruwaay da ngay neex a daaneel.
Dëgg la.
Donc suñu sang yooyu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax, di ñaanal suñu xarit, suñu soppe, soxna Moomi Kobe. Soxna Moomi Kebe bu Serigne Saliou. Ñu ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko ñaanal bu baax, ah, di ko jox wàccuwaay.
Li ñu naan boo limee ñëpp doo du nu matal.
Noonu soxna si mi ngi koy, maa ngi koy nuyu, di ko sargal, di ziar ñëpp.
Macha Allah.
Da nga bàyyi sa ruube yi nga may ruube, dégg nga.
Mbaye, mbégte la, kontante saa su ne ànd ak yow ci émission bu mag bi la nga xamante ne moom moo di Seetu bi, la grande royale. Yow itam ngay jigéen ju mën góor. Léegi rek maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di sunu sang bi di tonton Chimère, moom itam yàlla na fi yàgg te wér. Waaye comme ni nga ko waxee, samedi bi amoon na événement bu mag, macha Allah. Yow nag yaa fa demoon représenté ñu, tubaar fakàlla, macha Allah. Moom itam dinañ kanam, dinañ ñëw wane quelques éléments yi nga xamante ne moom moo fa jotoon xew. Waaye mbégte la saa su ne magu jàmbur ànd ak yow ci émission bu mag bi leen di Seetu bi.
Macha Allah, ajaratu Mado Jaw, Jaw farami ci ndeer, nuyu naa la. Lii Kole laay wax léegi, dañu lay ñaanal, te lii ñu lay ñaanal nii, Yàlla nag moo ñu gën a jege suñu buumu xol. Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju la attan.
Amiin waay.
Ndax nag qualité yi ñuy xool ci jigéen ju baax, Yàlla def na ko ci yow. Muy yaru, am diine, dal, teey, bari jom, fonk say waajur, uuf sa njaboot. Jigéen bu melee noonu, teel a xëy, guddee waaj, faale way daraay góor, xaaroo daraay góor. Boo melee noonu, doon soutien de famille nag, soutien de famille nga. Kon yàlla na la Yàlla jox ku la gën a jàppale ci yen wi, yen wi oyof lool ci yow, ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nekk bul tiit, bul jaaxle. Xam nga nu tax? Doom bu amee ngërëmu waajuram, surtout yaay, moom na bëgg rek.
Dëgg la.
Bu mu xalaat dara. Yow li nga bëgg rek, Yàlla day ñëw rek def ko. Te li ma lay wax, loolu laay wax Kole laay, lay Maxtaar.
Wallaay lay.
Xale la, mais xale bu yiw, xale bu am diine, mais personnalité.
Wallahi.
Ba pare doon caatu yaayam, mais téye yaayam, uuf yaayam, boot yaayam, rogganti ko.
Xal ca kaw. Macha Allah. Ndeysaan.
Yaayam moo ne ma: sama doom ji, rëccuwuma lu ma ko doon juree, ndax lu ma balaa may bëgg sax mu defal.
Mu defa ay waay waay, yàgg fi. Waay.
Kon xale yi nañu roy ci moom. Xale yi nga xamante ne Mado ñi ngi tey yor xaalis, di ko nëbb seeni waajur, yor xaalis di iñaanee jox seeni waajur.
Dëgg la.
Da ngay gis xale bu nekk ci kër, iñaane na jox yaayam pour mu fay courant wala baayam.
Dëgg la.
Iñaane na jox baayam pour mu fay courant wala ndox. Iñaane na jënd ceeb wala diwlin pour dolli ko ndayam wala baayam.
Ngir jàppale ko.
Iñaane na jël 1000 francs jox ko yaayam wala papaam, ne ko am papa wala yaay, dollee leen ko ci courant bi wala ndox mi.
Xoolal lii.
Ndax nag jamono ji ñu toll, dara yombul.
Dara yombul.
Xale bu baadoo la, gàtt xel, da ngay jël yen wi yëpp féetale ko sa yaay.
Wallahi. Yow loo am denc.
Wax naa ko fi keroog.
Wallahi, waxal ca kaw.
Teraanga yaay neex na, teraanga baay neex na, teraanga doom neex na, bu jëkkër neex na.
Dëgg la.
Mais xam nga lan moo gën a doon fierté?
Lan moo gën a doon fierté?
Kër goo ñafeel sa bopp.
Dëgg la.
Oto boo ñafeel sa bopp.
Dëgg la.
Ah, tukki boo ñafeel sa bopp. Añ ak reer ak ndékki muy dépense ak courant ak ndox, nga koy ñafeel sa bopp. Boo ko mënul, waaye dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Ku yeewu ci kër, xam nga la la war. Doo yeewu rek dem.
Dem.
Defal boo dee borom jom. Boo dee ku ñàkk jom nag, xëyal nga dem. Bu guddi jotee nga ñëw tëdd. Am leen jom ba mel ni Kole Laay Maxtaar, mooy doom ji tontul ndayam te tontuwul Am leen jom ba mel ni Mado Jaw, mooy doom ji tontul ndayam te tontuwul ndayam.
Te tontuwul ndeyam. Dëgg la.
Jom ci deret lay ne.
Waaye nañu am jom Bu mel ni Mbaaye tamit.
Mbaye. Waaw, dëgg la.
Ndax wax dëgg fa Yàlla tamit de, wàccee wuñ la puso bi mu réer de. Tubaar fakàlla.
Déedéet, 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 bari na fulla.
Yow itam am na fayda, am na personnalité, ba pare nekk nit ku dëggu, nit ku vrai, nit ku véridique. Mbaaye mooy nit koo xamante ne du elle est sans façon, elle est naturelle.
Sans façon de.
Ni ngeen ko gis nii, nii la mel. Léeg-léeg nga toog nit mu naan la waaye waxam dafa dëgër. Wax bu dëgër boobu du wax ju dëgër, dégg-dégg lay laaj. Waaye dëggu, te dëggu nag moom mooy lépp ci doomu aadama.
Mooy njëkk, mooy mujj.
Man yàgg naa ne booy jàpp da ngay jàpp jàpp bu dëgg, booy bàyyi tamit sax bàyyil bàyyi boo xamante ne day dëgg, Ndax sunu borom ci dëgg la bëgg nit ki di doxee, ndax lépp loo xamante ne ay fen la, salaamun xaw la, yàlla nuñ ci Yàlla musal, ndax day yëngal li nga xamante ne moom moo di aras.
Day dëgg. Dëgg la.
Li yëngal la nag fi mu ne nii aras te yëngal réew mi du lenn lu dul waajal Tabaski.
Dëgg la.
Niñ ko tàmm defee, mbokku téléspectateurs yi, Télévision Futurs Médias ñëwati na niñ ko doon defee nawoon fa woon. Xanaa dolliwaat mbuum ca mboy boy ba, comme niñ koy waxee rek, ndax yàgg naa dégg ni ku Cere di nga dolli ñeex te dolleti na ñeex ci lan, ci li nga xamante ne moom moo di waajal tabaski bi. Enveloppe yaa ngi noonu, ñu teg ko ci seen kanam, 10 000, 100 000 francs. Waaw.
Mais cere ju neex ca la diw dàqee.
Ah, déggal loolu.
Mooy enveloppe yi.
Mooy enveloppe yi, tubaar fakàlla, 50 000, 100 000, 200 000. Yéen daal yéen a xam daal lu mu ci munti doon, loo xamante ne incha Allah boo ko jotee rek di nga ci mën a jënd li nga xamante ne moom moo di xar, wala dina la mën a jàppale ci wàccaayu li nga xamante ne moom moo di tabaski. Naka nañ ko tuddanee nag, waajal tabaski avec la Télévision Futurs Médias. Dañu mbapat enveloppe 20 millions, tubaar fakàlla, nar ko nag faram fàcce wala tas ko ci fépp loo xamante ne dafa bokk ci Groupe Futurs Médias. Te ku ne Groupe Futurs Médias, sa xel war naa dem ci li nga xamante ne moom moo di télé bi. Dëgg la, moom moo jiitu, waaye ku ne télé bi tamit wax li nga xamante ne moom moo di RFM rajo ba, ku mel ni Kals ak yeneen naataangoo Aba ak ñoom ña fa nekk ñëpp, tubaar fakal la, képp ko woote ci seen émission dinañ mbapat enveloppe yi, fas yéene nañ ko jox. Kon nag numéro de téléphone yi, incha Allah, moom ngeen nar a woote: 88 628 65 65 wala 88 628 22 22 wala 88 628 76 76 wala sax 88 628 20 20. Muy nekk nag numéro yu bare yoo xamante ne képp ku ci woo di nga ci mën a dugg. Yemuñu nag, comme ni ma leen ko waxee woon, ci li di RFM, L'Observateur sax mi nga xamante ne day bind, am na ñoo xamante ne dañ koy jënd di ko jëndee 20. Ñoom itam mun nañ am chance am xéewal ci li nga xamante ne moom moo di enveloppe yi. Am nañ site bu mag boo xamante ne moom moo di IGFM. Daw leen ngeen abonné ji, su boobaa ngeen topp, dinañ leen woon naka ngeen di def ba am li nga xamante ne nag moom moo di enveloppe yi, ndax yéen lañ leen ko tegal. Télévision Futurs Médias ci waajal tabaski Kolle laay noonu nañ koy defet.
Waaw, dama naan defati nañ rek comme li Mbaye wax, ndax nee naa leen teraanga yàgg na si seen loxo. Te it nag dafa am lu am solo. Gis nga nit bu fidelee ci yow, ba foo nga xamante ni fu foo tourné yem ci moom, mu nuy dooleel, mooy public bi nga xam ne ñooy seetaan ci réew mi, ci bitim réew. Ñooñu dafay baax nga bàyyi leen xel, comme ni ñu koy defee chaque at bu nekk. Mooy dimbali nit ñi nga xamante ni safoo nañ télé bi, safoo nañ suñu site yi, safoo nañ suñu rajo, macha Allah. Kon lii yéen a ko moom, ndax ñun nii la ñuy def, nii lañuy defee saa su nekk. Xam nga saa su nekk nag dañuy yëngal gësam.
Waaw.
Saa su nekk nag dañuy yëngal gësam.
Yëngalati nañ gësam.
Yëngalati nañ gësamati nañ, defati nañ ay yëf. Tubarkala, nee naa leen moo tabaski bu rafetee, bu neexee, TFM la.
Wallaahi.
Bu maye gi rafetee te jaar yoon, Bu teraange ji bëree, TFM la.
TFM la.
Bu xale jongama, TFM la.
Maa la wax lii.
Bu animation yi neexee, TFM la. Tubarkalla, kon mi ngi noonu, macha Allah, tubarkalla. Waaye ñuy nuyu suñu patron Ndoura Mergal, Youssou Ndour, ñi ngi lay sargal, di wax ne amati nañ mbégte. Lii rek la la soxlaa ci réew mi, te tubarkalla wàccoo yoon bi. Nee naa la way bi neex na, message yi neex na, waaye tey nga jël lu ci mel ni Télévision Futurs Médias nga créé ko pour Sénégal. Kon ñu ngi lay wax ni macha Allah, waaw, mi ngi noonu, yàlla na mbiri gën a yokk.
Day gën a yokku de, n'est-ce pas Mbaye?
Soogi jigéeg biram jikki sàmb la kuréel saa su Paate sàmb la.
Insistel. Waaw.
Déggal te loolu, bu ñu amoon tama ne ci rom tong tong.
Rage rek, rage rek.
Ajaratu ndey soxna mbuubay sama yaay rek doy na visa, carte d'identité ak diplôme.
Waxal ca kaw.
Alaaji Ilimaan Nduray sama baay doy visa, carte d'identité ak diplôme.
Wallaay ndeysaan. Ci mim réew, dëgg la.
Ah, Ngone Ndour laa bokkal ndey ak baay ak abi.
Sama waaji.
Njaga Ndour suñu waaji ak buuba suñu waaji la bokkal ndey ak baay.
Abi Ndour la bokkal ndey ak baay.
Kookooy baayu Biraan. Waaw.
Ay waay.
Abi.
Abi sama waaji.
Ak ndey Seynabu.
Seyna bu taaw njëkk a juddu njëkk a baax.
Waaw, njëkk juddu njëkk baax. Ki nga xam ne macha Allah mooy taawa taaw taaw bari bokkul ak ajaratu Mari Adja Mari.
Ana Abi Ndour. Fatou Kiné mu yaru mi. Ana Mari Ndour. Ah waay, tubaar fakàlla. Waay.
Waaw, léegi yal na leen Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Xam nga Youssou dafa tontul géwal yëpp.
Dëgg la.
Tontul taaw yëpp. Mado Kole.
Tegal leen ma nataalu Youssou waay, ñu ñëw ci lu baax sunu waajee gën.
Man damay wax ne taaw bu góor bu baaxee, Baay lay taxawee.
Ñëppay baax. Dëgg la.
Taaw bu jigéen bu baaxee, Yaay lay taxawee.
Yaay. Waxal ca kaw.
Mbaax alalu Yàlla la. Booy jëf nag Yuusu, Yàlla du la wax dara.
Dëgg la.
Waaye bés bu la dee fay awma fu ma ko def du tax mu bàyyi. Mbaax nag yàkkamtewul, ndax boo koy def day seeti ay mbokkam.
Dëgg la.
Dajaloo, ndax doole lay wër. Bu yegsee nu muy tudd Mado Kolle gën.
Gën.
Ba tax Yuusu ku ko laal baax.
Waaw.
Ku mu laal baax, ku ko xam baax, ku ko jege baax.
Gaa yi kat Ñu baax kat ñooñu nag mooy internet yi nga xamante ne ñu ngi jàkkaarloog ñun nii. Gars yi, dama bëgg émission yi muy yéeg niñ koy defee en direct, di ko def ci li nga xamante ne moom moo di internet bi wala liñ naan sax ci live TikTok yi.
Na kër yi tapote leen, partagé.
Tapote leen, tapote leen. Waaye dama bëgg appel yi yéeg na yéeg yéeg yéeg, image yi yéeg, ngeen tegal ñu ay cœur. Bu leen neexee ngeen teg ay cœur yu jaune, ay cœur yu noir wala cœur yu marron, ndax yéen tamit di ngeen bokk ci li nga xamante ne moom moo di émission bi.
Tey dañuy maye ko.
Ñun ñëpp ñi incha Allah dinañ yëkkati ay enveloppe maye ko. Nee naa leen À tout moment sax sama yaram mën na tàng, ndax bu ci kanamee dañuy cant ba Ma may sax enveloppe 300 000.
Tey dañuy maye.
Di leen di wax nag, ki fi nekk tey du kenn suñu doom ji nga xamante ne.
Tey da nga teel a aal.
Dama teel a àll.
Tabaski ren gi Non, tabaski ren gi da nga samp teel a aaw.
nar a neex.
Ko woo ne ko après tabaski.
Non, Yàlla baax na.
Est-ce que à tout moment.
À tout moment.
Dama xam ne rek damaa woo rek ab benn ab cantaakun bu baax muy ndeysaan kii mu ay waay waay ngañ mu sëñ Saaliw tubaar fakàlla. Moom itam nga xamante ne saa yu tabaski jotee rek day waajal bés bu mag boo xamante ne da koy dëgmal. Moom itam incha Allah ci kanam dina ñëw bunge ñu. Waaye li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, le temps que may joxewaat numéro de téléphone yi, dinaa leen tegal une toute petite vidéo pour leen wax ne yàgg nañ dem dëkk bu nekk, dëkk bu nekk neex na, waaye gëm naa ne Sénégal la ko dàq. Ñan ñoo ko wax nag? Moom moo di daara ji. Tey moom nañu nar a tijjee émission bi, ndax émission bi tey dina ala dawme. Li may defaat rek, joxaat leen numéro de téléphone yi: 88 628 65 65, baa ñu def 88 628 am na 22 22, wala ñu def 88 628 am na 20 20, wala sax 88 628 76 65. Gars yi, dama bëgg rek ngeen gaaw a génn, ndax Alaaji Pape Cissé moom fi mu ne ni yaramam dafa tàng te dafa bëgg ñu maye. Kon nag tapote leen, tapote leen, tapote leen, tapote leen. Boo leen tapote, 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 ngeen partagé, partagé, partagé.
Ngeen
Boo leen paree ngeen woote, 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 ñu jox leen ci enveloppe.
Maa la ko wax.
Ana waa ñu dem xool une première vidéo. Xaalis benn yigi ni yéen a ko moom, moomuñu ci dara, dañ leen di ko may pour jàppale leen ci li nga xamante ne moom moo di wàccaayu tabaski bi. Alors si la première vidéo elle est prête, le temps que ngañ di waajal moom itam li nga xamante ne moom moo di xiini. Tey daal dañu doon ay murid. Première vidéo de li nga xamante ne rek moom moo di daara ji, ces deux frères, ah donc ñu ngi leen di bigg bu baax a baax. Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di cosaan. Wax naa leen, en tout cas loo yàgg-yàgg bitim réew, loo fa munte ama am am am, xamal ni daal ñibbisi bee dàq, ndax loo am daal delluwaat cosaan dafa gën. Et les paroles sont remplies de sens ak li nga xamante ne moom moo di aar biñ ciy wane. Ñi ngi ci gis ki nga xamante ne moom moo di normalement Rabi Kan, bu ma juumulee, mi ngi ci biir di def li nga xamante ne moom moo di décoration bi. Moom itam ñu koy jaajëfal bu baax a baax, une styliste d'envergure boo xamante ne macha Allah dina wërngal képp ko xam moom. Moom itam ñi ngi koy bigg bu baax a baax. Gars yi nag ñi ngi woote, di leen di fàttali nag appel yi ngeen war a woote en direct, fii ngeen ko war a woote, pas ci sama numéro de téléphone bi. Nee naa leen 88 628 65 65, baa ngeen def 88 628 20 20, wala ngeen def sax 88 628 22 22, wala ngeen def 88 628 76 76. Képp koo xamante ne woote na, tubaar fakàlla, dugg ci biir émission bi, incha Allah dinañ yëkkati enveloppe boo xamante ne dina tàmbalee à partir de 50 000, 100 000, 75 000. Léeg-léeg sax sunu yaram tàng, dinañ leen may 200 000 ba 300 000. Kon nag émission bi, nee naa leen continuer leen, même bu mbaayee di wax wala kii nga xamante ne moom moo di Collé Laye ba ci man mii, mun ngeen maa dagg le temps que sunu invité, ni ma leen di ko waxee, ngañ mu sëñ Saliou ñëw, ñu tàmbali toog teg li nga xamante ne xiini la, ndax fii tey nee naa leen dañ koy rukk ba muy moom, dañu nar a cant, te ku ne cant nag day ànd ak li nga xamante ne moom moo di koom. Waaye nag ki nga xamante ne nag moom moo di sunu mag di Mbaaya, macha Allah, samedi gis nga ni le 31 woote nañ fi nga xamante ne nag moom moo di ca Arena. Mu doon bés bu mag boo xamante ne kii di Soxna Aïda Saliou moom Cheikh Béthio mu woote woon, woo képp koo xamante ne rek day cantaakun, ñu ñëwoon nekk ci li nga xamante ne nag macha Allah moom moo di waajal màggal gi, ndax sëñ bu mag bee ko waxoon, bëgg na daal balaa tabaski lépp lu jëm ci waajaayu màggal gi fekk na mu noppi ba pare. Donc loolu rek da lay wane Pastef ak jom ji nga xamante ne moom moo nekk ci taalibe murid yi. Moom itam ci loolu la wootee bés bu mag. Jotoon nga fa dem, macha Allah, ñu xool tuuti la nga fa taataanoon.
Waaw, dem naa fa, dem ca fa nga xamante ne mooy restaurant ba fa ñu doon defaree affaire yu baax yi.
Nga bëggee binku ma yow tam ku lay simmi.
Gis nga sama gaa yaa ngi nii. Macha Allah, ñoom ñoo doon defar yëf yi nga xamante ne waaw, moom la gaa yi war a xewloo. Ñu ngi noonu, gis nga leen, ñu ngi nii. Keroog dara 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 jeexu fa. Macha Allah, sama gaa yaa ngi noonu. Ñu doon nag Mado ay xale yu yaru. Gis nga ñoo xamante ne dalay leer ne ñii sëñ Saaliw wala sëñ Saaliw mooy Cheikh Béthio. Sëñ Saaliw ak Cheikh Béthio def na ci ñoom dara. Kii sama rakk la. Maag moom ñoo bokk ndey ak baay, Cécile Ablaye Mbuub. Ablaye Khoudia Gaye mi ci dàngu. Xale bu bari jom bi ta bari valeur. Chéri Abdou Karim, yaayu papi. Macha Allah, moom laa lay wax ne la moom mooy taalube Soxna Aïda. Moom mooy taalube, gis nga mi ngi nii. Ñoom ñii ñëpp mi ngi noonu, dañoo ñëw keroog ànd ak ñun ci lépp.
laa gis Macha Allah, mooy cet gi. Parce que nag li ñuy naan togg mbooloo dafa jafe. Mais li ma gis nii mbaaya dafa mel ni xoolal ni seen tenue yu setee. Bu ne ku ne taalibe murit di nga ne bernde. Waaye leneen li ma ci gën a marqué mooy cet gi. Lu tax ñu def attention bu baax ci li nga xamante ne moom moo di set gi?
Waxuma la dara, mais boo duggee fi ñi ci salle bi nga xamante ne fa lañ doon toggee.
Macha Allah.
Mado Diaw ña nga taal cuuraay, xet ga di pompe fa ay affaire yoo xamante ne xet gi ni mu lay dalee doo sentir sa xetu togg gi.
Macha Allah.
Ba pare mbaa xam nga ne ñoom ñëpp ay intellectuel de haut niveau la.
Waa léegi li yëpp ngeen
Yow lii keroog ëpp na.
Borom bis baa toll noonu.
Léegi yow tax nga taamu waañ wi indi parce que ay jëwee na fi nekk da nga bëgg génn si ma ak sekkee ni.
Ma ne leen fii laa jëm. Fii laa jëm. Mamour Mbuub wax na ba sonn universel Mamour. Ne ma bul dem, ma ne ko il faut que ma dugg.
Nga dugg ci
universel Omar Thioune. Moom it wax na, ma ne ko il faut que ma dugg.
Ma dugg ca waañ wa rek.
Bañ a dugg.
Non, macha Allah, lii moom tur ba wuyu na boroomam. Parce que bu nu nee civilisé, ne bëgg lu baax, ne xeeñ lu neex, ne tubaarkàlla, ku ko gis bëgg ko, sa xel day dem ci Soxna Aïda. Donc nag bis baa toll ni moom sunu waa ji Soxna Aïda, ñu ngi am mbégte bu baax, di am kontaante, di sant bu baax a baax, di wax ni yàlla na bis bi gën a yokku, ndax xam naa ne li nga def ren ca arena déwén day gën a yokku, day gën a yaatu, ndax lii ñu gis ni macha Allah, macha Allah, bégati nañu, kontaan nañu soxna Aïda ak ñamu àndal, ñi nga xam ne ni ñooy ay jëwriñam, du ay liggéeykat.
Gawsu.
Gawsu, voilà.
Waaw, ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou Samb. Moom la fi Mado dalaloon keroog.
Waaw, ñu def fi lu neex.
Waaw, ñoom ñëpp daal ña nga fa woon, waaye yëf yi universaire Omar Thioune, ñoom ñëpp universaire Mamour Mboub, ñoom ñëpp ña nga fa woon. Waaye daal imam Serigne Saliou Samb moom nga dalaloon kol keroog.
La dernière fois Saliou muy nit ku baax.
Mi ngi noonu ak universaire Khadim moom it seen moom it moom la ñu dalaloon keroog, macha Allah, ñoom ñëpp ñu nga fa woon.
Ñu def liggéey bu rafet.
ak Laay Pro.
Laay Pro.
Laay DM Pro. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Liggéeykat la.
Jege bu baax soxna si te yàqalu ko dara.
Mi ngi noonu, mi ngi
Macha Allah.
En tout cas kontaan nañ lool loolu. Moom itamit soxna si mu yëgatu kàddu bu mag a mag mag jëmale ko suñu DG, suñu xarit, ah Alaaji Njaga Nduur bu baax mi nga xam ne liggéey rek la xam. Nee naa leen toogul ci bureau yi, nekk ci clim yi, day wàcc ci terrain bi, ànd ak xale yi di liggéey. Donc yëg-yëg la, plaisir lay doon nga tudd suñu kilifa googu, ñu mun ko toogaat waxaat ko. Kon soxna Aïda, ñi ngi lay sant bala nit defalee teraanga gu tol noonu, muy kilifa defal la teraanga, waaye tamit nga delloo ko ndax sant ko ci kanamu sénégalais yëpp. Donc ñu ngi lay sant soxna Aïda Saliou, di la ziar, di am mbégte bu baax a baax a baax.
Di ko jox bu baax wàccuwaayam.
Ba nga demee.
Waaw.
Nit day wax. Li ma gën a seetlu ci moom, buy wax moom.
Ah, dégg loolu.
Kilifa la, waruñu koo dagg.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Waaye wallahi danaan may leen kooku mu yeggale.
Ndeysaan.
Moom day dagg waxam ba kooku yeggali ba pare.
Mu soog a yëkkati.
mu ne ko Jërëjëf.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyil mu yàgg te wér.
Moom ak ay buntam.
Soxna Aïda Saliou moom Cheikh Béthio, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Soxna Bouteur ak Soxna Adja.
88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 628 20 20 wala 88 628 16 16. Mun nañ nekk ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Nee naa leen sama yaram dafa tàng, bu ma nee allo ba ñetti yoon rek damay jëlaat keneen koo xamante ne moom laa nar a jox koom bi nga xamante ne moom moo fi nekk, enveloppe yi ñu mbapat yëpp yéen a ko moom. Allo.
Dama koy ruube.
Ba muy benn. Allo ba muy ñaar. Allo ba muy ñett. Pendant ce temps mun ngeen nag taal micro ki nga xamante ne nag moom moo di sunu frère, moom itam muy dugg si comme ni ñu ko waxee. Tubar fakal la, dëgg la, ligne bi nag dafa xaw a saturé, moo tax boobu ba léegi nit ñaa ngi njëkkante. Macha Allah, waaye yéen ñëpp di ngeen dugg. Li ñuy def rek ñu ne bisimila leen, bàyyi xiini ñu bàkk ki nga xamante ne nag moom moo di ngañ mu sëñ Saliou. Tey moom nañu woo fi nga xamante ne moom moo di seetu bi ñu fas yéene rëgal. Tubar fakal la, acca leen, bisimila leen.
Sëriñ Saliou jaajëf Mbàkke, jaajëf yaa fi def lu jar, jërëjëf moo waral nu naan
jaajëf Serigne Saliou.
Leen jaajëf
Mbàkke yaayoo jaajëf yaa jërëjëf, jërëjëf moo waral ma naan
jaajëf Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Mbàkke yaayoo jaajëf yaa fi def lu jar, jërëjëf moo waral nu naan jaajëf.
Serigne Saliou.
Ne leen jaajëf Mbàkke yaayoo jaajëf.
Yaa jërëjëf, jërëjëf moo waral ma naan
Sëriñ Saliou sangu sangi.
Feeñ na.
Sangu sangi.
Feeñ na.
Cheikh Béthio yaa waanu ko wan Sëriñ Saliou Jërëjëf moo waral
Way leen jërëjëf Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Yow jaajëf.
Mbàkke yaayoo.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Borom jannatu.
Jaajëf.
Sangu Seex Béthio.
Jaajëf.
Yaa waral ñu naan.
Jaajëf.
Yaa waral ñu naan. Yaa waral ñu naan.
Jaajëf.
Yaa waral ñu naan. Yaa waral ñu naan.
Jaajëf.
Mbàkke yaayoo jaajëf, yaa fi def lu jar. Jërëjëf moo waral ñu naan jaajëf.
Sëriñ Saliou.
La war na ma Mbàkke yaayoo jaajëf.
Yaa keroon jërëjëf moo waral ma
Sëriñ Saliou nañu ko sant. Loxo yi nañu ko sant. Loxo yi nañu ko sant.
Mooy li nu Mooy li nu
Bilaay nañu ko sant. Ay waay nañu ko sant.
Mooy li nu
Ay waay nañu ko sant.
Mooy li nu Mooy li nu
Bilaay nañu ko sant. Modou nañu ko sant.
Mooy li nu
Ay waay nañu ko sant.
Mooy li nu Mooy li nu war.
Modou nañu ko sant. Xéewal yaa ngi moo ko fi def moo nu baaxe sax. Béthio moo waral ñu naan jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Way la war na ma Mbàkke yaayoo jaajëf.
Jërëjëf moo waral
Sëriñ Saliou ndigal cun yàlla na nga yàgg ci. Ay waay yàlla na nga yàgg ci. Ay yàlla na nga yàgg ci. Yàlla na nga yàgg ci. Ngir yaay yaakaar jaam ñi Sëriñ Saliou. Xaadim Mbàkke yaayoo jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Ne leen jaajëf Mbàkke yaayoo jaajëf.
Jërëjëf moo waral
Sëriñ Saliou yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
Mbàkke yaa jaajëf moo waral ma naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral
Sëriñ Saliou yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar
Ana soppey Sëriñ Saliou yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jërëjëf moo taxit ma naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar
Ana soppey Sëriñ Saliou yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf. Bilaay borom Jannatul Maxwa yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa fi def lu jar jërëjëf moo taxit ma naan jërëjëf.
Nanu ko sant mooy li nu war, nanu ko sant Nanu ko sant mooy li nu war, nanu ko sant Nanu ko sant mooy li nu war, nanu ko sant Yaa fi def lu jar jërëjëf moo waral ñu naan jërëjëf.
mooy li nu war. mooy li nu war. mooy li nu war. Yaa fi def lu jar jërëjëf moo taxit
Moo waral ñu naan jërëjëf.
Waaye yéen, man de balaa dara dama la bëgg laaj ñii nga àndal ñii ñan la ah? Ah, xanaa ñu ne fa rek tegaat suñu loxo rek na kenn ci yéen ne allo. Ah, borom xiini da caaxaanul, lii lan la nii? Ah, baax na daal.
Dana daanu leer fi mu toll nii.
Nañu ne ah.
Nañ jël ki ci ligne bi rek.
88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 76 76. Mun ngeen woote ci numéro yi nga xamante ne ñi ngi koy joxe ngir ngeen mën a jël li ñu leen yéene. Nee naa leen lépp loo xamante ne dañ ko fi teg, yéen mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko moom. En direct ci seetu bi Télévision Futurs Médias delloowaat na mbuum ca mboy mooy ba tax na dama naan allo, ana ki ne ci ligne bi mu jël li mu moom? Allo. Ah, bu xante bi yëfi naan tant tant tant, nànk rek, nànk rek, nànk nànk rek.
Nànk, ñëpp dina am, ñëpp dinañ am.
Waaw kay, ñëpp dinañ am. Ñi toog sax ci plateau bi boo sàgganee dinañ am, ndax waaye moom fi mu ne nii boppam a ngi metti. Léegi am na ku ko tuuf naan ko dama la naroon yónnee 500 000, nga jox 150 000 Mado, 150 000 dërëm, nga jël 200 000 yi, waaye waaw mu mujjee bàyyiwaat lépp ndeysaan ne ak comme enveloppe yaa ngi fi tege. Waaye war naa mën a
Enveloppe
ku ne 100 rek, yéen ak dërëm, ku ne 100, résistant man 100.
Jeex na tàkk.
Ki la yónnee na dugal xaalis bi rek.
Ah, lii de mu gis a tax. 88 628 65 65, 88 628 22 22 wala 88 628 20 20, sinon 88 628 76 76. Xaas Malick yaa ngi jéem a dugal boobu ba léegi, waaye nee na xëccoo bi moo metti ci ligne bi malheureusement. Te numéro bu ci nekk mun ngeen ci woote.
Boo leen nekkee yéen ñëpp ci benn numéro, bu kenn duggee, beneen ku ci duggee day xatal, day saturé. Numéro yi nag bare na, man lim naa ko léegi, damay joxaat ki nga xamante ne moom moo di Collé mu jaaraat ci. Boo leen ci woowee ci numéro yooyu, bu ci nekk benn, incha Allah di ngeen dugg jël li ngeen moom. Ñu mën a dalal sunu gan gi. Ñëwaatal ci numéro
Mi ngi noonu. Ah, mun nañ woote ci 88 628 65 65, wala ñu woote ci 88 628 22 22, wala ñu woote ci 88 628 20 20. Kon ku nekk mun na dugg, wala ñu woote ci 88 tamit 628 76 76. Mi ngi noonu, nee naa leen tey bis bi dafa ala daw, mais teraanga yàgg na biir TFM, waaye tey dañoo yaatal. Ambaaya gën a yaatal sax laa wax, ndax ci yaatal lu dëkk.
Numéro bi nga joxe noonu la, su ma ko joxe woon lay gën a normal.
Non, numéro baa ngi nuy numéro bi yow Mbaye munoo bàyyi di ma ruub.
Ba tey rek.
Waaw, comme joxe na ko.
Waa teel la joxe.
Mbaye, yow waxal allo kon. Mbaye, neel allo.
Allo.
Mbaye.
Mbaye, neel allo.
Nank lay wax allo fi mu toll nii.
Allo.
Ah, ligne bi nag tey vraiment mi ngi bëgg nit kaa ngi naan allo allo, man maa ngi koy dégg fii, mais dégguñu la en direct. Il faut ñu dégg la en direct. Mbaye wax na allo ba sonn. Allo. Ndeysaan, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee, wala soxna si la ñaara duggadoo? Yow la soxna si?
Nogay Fall.
Ah non non non, Nogay, fooy yow fooy woote? Ah, Mbour ngay wootee. Ah, yow Mbour foofu neex na de, cantaakun yaa ngi fay joxe ay mberde de, dégg naa.
Bu baax.
Waaw, neex na kay, foofu kay neex na moom.
Ah, fan nga dëkkee ci Mbour?
Maa ngi dëkk Onkat.
Fan?
Quartier Onkat laa dëkk, quartier Onkat.
Quartier Amsa.
Onkat, waaw, quartier Onkat.
Ah, Andar, Andar wala Xandaar, dafa mel ni loolu laa dégg de.
Onkat, Onkat.
Ah, Angat, Angat. Ah, Oncad, yaa ngi Mbour Oncad.
Yaa ngi saboté suñu koñ bi, Onkat, yaa ngi koy saboté Onkat.
Ah, loolu la, ay waay, bëgguma ko saboté, xam naa ligne bi, bruit bi bu baree du ma dégg bu baax. Maa ngi jéggalu. Naka foofu tey Mbour, dafa tàng wala dafa féex?
Waaw.
Ah, na fiyo koy. Ah, ko séeréer yo?
Léegi déedéet, nekk séeréer de.
Ah, ki may wax, kii wax ci suuf noonu waxul séeréer.
Déedéet, waxul séeréer de.
Ah, waa léegi foofu dafa tàng wala dafa féex?
Jéemul xam sax climat.
Sama goro moo wax ci suuf bi.
Ma ne léegi foofu dafa tàng wala dafa féex?
Ah, fii de dafa féex, dafa féex, tàngul de, dafa féex.
Dafa tàng. Waa léegi xaaral rek ma may la 10 000 boo xamante ne di nga ko féexloo.
Jënd glace.
Waaw.
Baa bëgg nga 10 000 yi?
Ah, ñun de xëy na doo xam nga dama jaaxle rek ma xam nga moom.
Yow daal yëkkati naa 10 000 jox la nga bégal sa bopp, loo ci mën rek defal, seral sa xol, du dëgg?
Ah, xanaa nga defal ñu ci xéwal yi rek.
Ndeysaan, xam naa dañu déggoowul. Fall Ndiaga Yaaram, yaa ngi may dégg?
Waaw, ñoo lay dégg. Affaire xar mi daal moo xaw a manqué, xar mi daal moo.
Léegi xar bi, man fi mu ne nii sama wàll ci participation bi, neel 20.
20.
40. Li ci topp ñaata la? Li ci toppaat?
50.
50.
50.
60.
60.
70.
Waay.
70.
Lii mooy 10 000, tubaab naan ko 50 000 francs. Waxal 50 000.
50 000 francs.
Yaa ko moom, may naa la ko ci xol bu sedd guy.
Ah, jërëjëf soxna si.
Xam nga lu ma la ci booleel? Ay xiin ay ca bàkk leen daraam, déglu li ma la ci mayaale. Kontaan nga? Ayca yaay borom tubarfakalla, macha Allah. 88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 676 76, na ngeen woote. Waaye nee naa leen aussi il y a les internautes, dama bëgg nag ngeen gën a mettre ay cœur. Incha Allah dinañ ci tànn kenn koo xamante ne moom itam dinañ ko jox, ndax lépp di fi tege nag yéen yéen a ko moom. Li ñuy def rek dañu naan bisimila ngañ mu sëñ Saliou mi nga xamante ne dafa bokk Télévision Futurs Médias, bokk ci réew mi, ab doon cantaakuun murid sadix, moom itam ñu naan la ab mbégte la àndaat ak yow ci émission bu mag bi la, incha Allah, bisimila.
Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Serigne Saliou.
Est-ce que
Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Serigne Cheikh Saliou Mbacke yàlla na fi yàgg loolu te wér. Noonu tamit la ñuy ñaanale Serigne Saliou Ndigal Cuun, moom it mu yàgg fi loolu te wér.
Macha Allah.
Di ñaanal bépp kilifa diine rek ak kilifa aada.
Ndeysaan.
Di nuyu képp koo xamante ni tamit yaa ngi jàkkaarloo Ngagne Gueye mu Serigne Saliou ak plateau bu yaaji bi ah.
Est-ce que
Macha Allah, ndeysaan.
Di nuyu waa Sénégal, waa àddina, Thiès ga nga xamante ne fa laa juddoo yaroo fa tamit.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di quartier Kër Sëñ Ablaye Yakhine Diop, fa laa juddoo yaroo fa.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Am mbégte nag saa su ne, waaye di leen di wax ne nag ginnaaw talent bi nga xamante ne moom la ko Yàlla may ak baat bi ko Yàlla may, tailleur bu mag a ngi nii.
Jërëjëf.
Ñi ngi jëm nag ci tabaski bi, xaw ma nag foo tolloog ñaw ñawu gaaye tax fi mu ne nii da ngaa am bés, dëgmal bés, te fi mu ne nii tabaski baa ngi jub si, te yow am nga bés, bàyyi fi mun nga yaa ngi koy mën a boole ñoom ñaar, yaa ngi ciy génn.
Waaw, maa ngi koy boole ndax Waaw, yëfi moom boo ko miinee rek, xam fi ngay jaar rek.
Yaa ngi koy gérer, ndeysaan.
Daanaka man booy xool événement bu ñëwee damay teel a tàmbale samay ñaw.
Macha Allah.
Waaw, moom daanaka kenn du mer daal.
Ndeysaan.
Ñi ne ci ñi may xaar si cant geek ak ñiy xaar seen i ñaw, kenn du ci mer.
Ndeysaan.
Waaw, ba tax na miis nañ ko daal, moo tax saa su ne rek. Waaw, duñu jaaxle ci loolu.
Macha Allah. Gis nañ ni tamit at bu soob da ngay waajal bés boo xamante ne dafay mag. Lan moo waral ngay def particularité boobu, saa yu ñu rombee tabaski rek nga defati ay cant rek, ngir lan loolu?
Waaw, ngir lan? Ngir loolu moo fi des. Ndax sant ak jariñu moo fi des. Waaw, sant ak jariñu moo fi des. Ndax cant yi ñuy def chaque année, daanaka mën nañ ni defuñu ko ngir di ci wut ay koppar wala di ci wut leneen. Ndax bu doon loolu rek dañuy woot, mën nañ ni dañuy woote saal def ko entrée wala dara, waaye suñu gox lañ koy woote. Nga xam ne chaque année bu bis bi ñëwee sax, ñoom sax ñoo ñuy gën a bëgg bis bi.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñoo ñuy soññ bis bi, naan ñu bis bi kañ la. Kon ba tax na ñun loolu dañ koy def rek ngir bégal soppe yi, waaye du suñu jëm wala lu ñu def suñu poos. Ba tax na chaque année heure bu ñëwee, waa Thiès ñu ngi koy waaj, waa Ndakaaru, ñëpp rek, fépp foo xamante ni rek maanaam taalibee nga fa, muy tiijaan bi, xaadir bi, laa yéen yaa ngi waaj bis boobu nga xamante ni moom Ngagne Gueye mu Sëñ Saliou mi ngi koy amal.
Macha Allah.
Mais Ngagne, événement bi fan lay am ci biir Kees?
Kër Sëñ Ablaye Yakhine Diop.
Ah, ok.
Kër Sëñ Ablaye Yakhine lay amee.
Ñu leen ziar bu baax a baax.
Waaw, côté angal Sëñ Fallou.
Waaw.
Daanaka même koñ bi la rek. Waaw, foofu
Tey bu ñu doon laaj événement bi nan lay mën a dérouler, parce que ku nekk dina am nooy ñëwee. Ñii dañuy bëgg ñëw ci suba si, ñii ngoon si la ñuy bëgg ñëw. Ban moment la événement bi nan nga ko fas yéenee dérouler, incha Allah?
Waaw, événement bi moom mën naa ne tàmbale na nii. Waaw, moom mën nañ ni Commencé nañ nii.
Commencé nga nii. Mais bis ba tey ban heure lay doon, maanaam heure tàmbali bi, heure jeexal
Heure bi nga xamante ne moom la ñuy tàmbalee yëf yi moom mooy 20 heures moom, incha Allah ren. 20 heures la ñuy tàmbalee.
Ren 20 heures la.
Waaw, ndax ren moom dañoo bëgg, ren dañoo am lu ñu bëgg a wane daal.
Ren da ngeen yokk cere dolli ñeex.
Wane daal Wane beneen facette.
Serigne Saliou wa toll noonu, mbiram amul tànki ginnaaw.
Waaw, tànki kanam rek. Ah, macha Allah.
Tànk yooyu lañ topp ba tax na ren bëgguñu rek chaque année ñuy gis li ñuy gis, parce que loolu day mel ni yokkute yi feeñul.
Dëgg la.
Dañoo bëgg chaque année rek bu ñëwee ñuy gis beneen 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 mbir mu yees.
Dëgg la.
Ba tax na ñu ngi waaj daal loo xamante ci bis bi.
Incha
Moom daanaka ku ñëwul rek dama naan doo gis.
Man nag am na lenn loo xamante ne marqué na ma tubaab fakàlla ci cantaaku ni mooy maanaam ni ngeen fédéré doon benn. Tey kuy tudd rek ki nga xamante ne moom moo di Ngañ, sa xel day dem tamit ki nga xamante ne moom moo di sunu frère bi. Kii ay waay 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 tàggkat bi Moustapha, kii ki nga dara jaale bés bi, ay man lii di.
Mouhamed Niang.
Mouhamed Niang.
Serigne Saliou, ndeysaan.
Waaw, naka ngeen defee ba fédération boobu am ba pare, moom tey nga taamu ko ci moom itam sargalee ko bés bi te muy waykat ni yow?
Waaw, moom daanaka ku ma xam-xam ko. Xam ni sama xam sama diggante ak moom.
Ndeysaan.
Ndax comme ni nga ko waxee rek, donte ci ginnaawam la ñuy nekk, waaye terewul ñu nit ñu ngi nekk suñu yoon, di bay suñu waar. Muy suñu mag daanaka, di suñu lépp daal. Bis bi nag chaque année bu ñëwee mu doon ci invité d'honneur. Di ko nuyu nag bu baax moom Mouhamed Niang moom Serigne Saliou.
Nit ku baax la de, nit ku baax. Fi mu toll nii réew mi yëpp a ngi bippu, ndax fi mu toll taalibe Serigne Saliou yëpp, man maa ngi jot message yi ku ci mel ni Mor bu Serigne Saliou, ah borom Salihat automobile, tey la anniversaire la, waaye nee na ma am na cant bu baax ci tey ñu invité la ci plateau. Ma ni ko nag kii ci kër gi la bokk, tubaarkàlla, te ñooñu ñëpp tubaarkàlla dañuy ñëw. Kon woo neen Mor ci bis bii nga xamante ne koo jagleel Serigne Saliou, Mor borom Salihat automobile, ñu koy wax happy birthday to you. Woo nañ ko si sunu bisu frère bi, incha Allah.
Incha Allah, ci cant gi dañ ciy ñëwaat léegi, ma joxewaat numéro yi, ndax moom tey moom nee naa la wax ji du bare. Àddina wër nga këpp xam nañ la ko ba liñ ko nar a laaj kenn ci kanam juste moom moo nar a nekk nag Dakar, Thiès, Thiès, Thiès. Waaye kañ la rendez-vous bi Dakar? Ndax waa Dakar tamit namm nañ la. Waaye li ñuy defaat rek, wax nañ leen numéro de téléphone yi, dañ leen di ko jox tout de suite. Mbaaye jox leen ko, macha Allah. Waaye jàppaleen ni enveloppe yi ñu ngi ko fi tegaat, bàyyi leen li ngeen di café.
Ay numéro moom dañuy rubal, numéro yaa ngi noonu, ah 68, nee naa la 88 628 50 65 65, 88 628 22 22. Numéro yi ñoo neex te yomb. 88 628 20 20 wala nga def 88 628 76 76, nga woote ñu teral la. Nee naa la buñ la joxul xar, jox la ndugu mu soble ak pomme de terre, ñoom oignon vert ak kaane salade, xeetu baax baax yooyu. Tubaarkàlla, yii la ñuy def baaye tey moom dañu Kaani vert, oignon.
Kaani vert. Kaani cuqali.
Kaani.
Ak kaani cuqali.
Cuqali.
Xam nga su ma defee nii du kafe wuñu ko madoo lii. Ci la ñuy teddee.
Ndeysaan.
Te dëbbalante mooy tax ab dog mokk.
Dañuy ruubante.
Mais moom daf ma doon ruube. Waaw. Ne mënuma ko. 88 628 65 65.
Yii ma ngay prononcé.
88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 76
76. Ayca ñu woote ñu teral la mbaay mi ngi noonu.
Képp ku woote rek en direct, enveloppe yoo xamante ne mbabat nañ ko à partir de 150 ba jëm sax 50 000, 75 000, 100 000. Léeg-léeg sax bu sunu yaram tàngee mën nañ dem ba ci lu toll ci 300 000 may leen ko. Di leen di fàttali tamit dinañ am tout le temps grand maye suba moom incha Allah. Nee naa leen dañuy jaayante rek, dañuy ñëw indi ay yëf xumbal ba muy moom lépp rek pour maye. Kon nag na ngeen woote, waaye émission boo leen gis, même bu fekkee ni coupé nañ téléphone yi sax wala émission bi jeex, continuer leen, ndax émission yëpp yi nga xamante ne day am ci télé bi, macha Allah, dinañ leen jox, wala ngeen woote ci émission yi nga xamante ne day am ci RFM, wala ngeen woote ci IGFM, wala sax ci à partir de l'Observateur. Noo leen munti def, numéro boo leen gis rek ñu leen di ko jox tout le temps, mun ngeen ci woote en direct, di ngeen am ci li nga xamante ne moom moo di enveloppe yi ñu teg. Li ñuy defaat rek, bàyyiwaat ki nga xamante ne moom moo di ngañ, ah, mu yëngalaat. Mais xiin yi man gars yi il faut ñu kii.
Soog a def Événement bi, est-ce que mi ngi koy soog a def wala yàgg na ko def?
événement.
Ayca.
Waaw, yàgg naa kaa def. Bi mooy neuvième édition bi.
Ok.
Neuvième édition.
Neuvième.
Première édition bi maa ngi ko tàmbalee woon Agora ba bi ne mairie Thiès. Te booba sax bi ma koy woote damaa fipp woote ko, ndax booba maa ngi nekk xale bu ndaw. Ndax dañ ma daan invité foofu ci ay événement yu fay am. Mais bu ma ñëwee rek daanaka cantaakoon yëpp yi nekk Thiès yëpp, daanaka booy xool day mel ni sax maa woote bis. Mais jour benn waaye ma wàcc mu ni ma: "Ngañ, pourquoi pas nga woote fii? Parce que daanaka mbooloo mi ñu fi ñëw ñëpp, daanaka xaaj bi yëpp yaa ngi fi indi." Première édition ñu defee ko Agora ba, mooy cercle bu ngandu boobu ne Thiès.
Ci digg Thiès.
Waaye nag dañoo dem ba benn instant mag ñi nekk sama koñ, ñoom dañuy bëgg di ñëw ci bis bi. Waaye seen kii bi du leen ko may. Mu indi ko nag ci koñ ma nag. Waaye terewul nag ñu ngi waaj ay yoo xamante ne xëy na peut-être duñ ci lu ñuy gën a dem rek, incha Allah dinañ ci yaatal bu baax.
Ban année nga commencé def sikar yi ngay sikar?
Man nag moom laa fooyee nag.
Ku la ko jàngal?
Man daa ñëw ci man.
Dafa ñëw ci yow naturellement.
Kenn jàngalu ma way.
Ah,
waaye daal mën naa ni ay wayu Ndongo Lo moom Serigne Fallou. Moom laa jàngee way. Waaw, ndax daa am benn waay boo xamante ne bu Ndongo Lo mosaan a génne album rek, daf ma daan neexal 500 ni ma boo répété way yi yëpp ba mu jeex, ma neexal la.
Est-ce que
su ma tëjee ci nekk boobu xawma sax luy playback. Kon mën naa ni ay wayam laa jàngee way.
Oh, macha Allah. Loo ñuy ñamalaat ndax fi mu ne nii gaa yaa ngi woote naan na dugg, na dugg, na dugg, ayca na ca dal. Tey moom xiin ngay ëpp ak may xaalis.
Kon ñu dem ci murit gëmal rek.
Ayca.
Murit gëmal sëpp sëriñ ak ci wóolu ko, yow de koy jëfal tey doxe ndigal.
Gëmal sama sëriñ ak ci wóolu ko.
Ndeysaan.
De koy jëfal tey jëfe ndigal.
Bilaay murit gëmal sëpp sëriñ ak ci wóolu ko, yow de koy jëfal tey doxe ndigal.
Gëmal sama sëriñ.
Waaw.
Ak ci wóolu ko.
Ndeysaan.
De koy jëfal tey jëfe ndigal.
Bilaay sëriñ bi tax ma naan sëriñ mooy borom la ganna. Doomi soxna Faati Jeek yamatu ba sëriñ.
Gëmal sama sëriñ.
Ndeysaan.
Ak ci wóolu ko.
Waaw waaw.
Di koy jëfal tey jëfe ndigal.
Bilaay yow jafandul bu dëgër, lu ko moy di nga rëccoo. Bu la kenn xokutal ab ngëm day dëgër.
Murit gëmal sama sëriñ.
Ndeysaan.
Ak ci wóolu ko.
Waaw waaw.
Di koy jëfal tey jëfe ndigal.
Ma doo jaw yow jafandul bu dëgër, lu ko moy di nga rëccoo. Yow de koy jëfal tey doxee ndigal.
Murit gëmal sama sëriñ.
Wol ma ummi.
Ak ci wóolu ko.
Waaw waaw.
Di koy jëfal tey jëfe ndigal.
Bilaay li ngay xool muy wàññi sa ngëm, yow Rombal te way. Seytaane bari doole ay pexe ma
Gëmal sama sëriñ ak ci wóolu ko.
Waaw.
Di koy jëfal tey jëfe digal.
Li ngay xool muy wàññi sa ngëm yow rombal te way. Seytaane bari doole ay pexe ma rëy ndeysaan.
Gëmal sama sëriñ ak ci wóolu ko.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Di koy jëfal tey jëfe digal.
Laay li ngay xool muy wàññi sa ngëm yow rombal te way. Seytaane bari doole ay pexe ma rëy ndeysaan.
Gëmal sama sëriñ ak ci wóolu ko.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Di koy jëfal tey jëfe digal.
Ñun yow rek la nuy topp ndax yaa jëm fa Yàlla. Ay na muridu laayi ñépp la concerné. Sëñ Bamba woote na ku na ma dem fa Yàlla. Kon gaañi wisi leen amul xàjji ak seen. Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Loxo ca kaw Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Tey la woon yàggale woon. Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Loxo ca kaw Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Tey la woon yàggale woon. May sambay Sëriñ Saaliw moo ñu dimbali. Bilay Sëriñ Saaliw yaa nu dimbali. Bilay tey la woon yàggale woon. Moo tax dunu jóg ci di ko sant. Abdou Kata Kaway yaa nu ko jaral. Sëriñ Saaliw yaa ma leen gënal. Sëriñ Saaliw yaa ma leen gënal. Sëriñ Saaliw yaa ma leen gënal. Ndaxte sama xol yaay ki koy seral. Lu cant rëy rëy dayaa ko moom.
Waaw waaw.
Lu mu màgg màgg yaay boroom. Bilaayi Sëriñ Saaliw sunu boroom. Yaa fi di Ahmadal Xadim. Sëriñ Saaliw Mbàkke sa waay du ñee waayu keneen.
Keneen.
Sa waay du xaaj ci jëm feneen.
Déedéet.
Desu la gëm cuun di gëm leneen. Sa diine doy na xarnu bee. Limub alxuraan la Bamba jël. Seexal ja ay seex balim bayab. Sëriñ Béthio Thioune moo nu ko wan. Ubbil ñu xéewal yu yàgg fee. Doo neexa daan cuun doo neexa daan. Yàlla nga diiwaan doo neexa daan. Borom Sëriñ Saal kenn mënu ko daan. Ñoo ngi ci Seex Béthio Saaliw.
Lu cant rëy rëy
yaa ko moom. Lu màgg màgg yaay borom. Bilaay Sëriñ Saaliw sunu borom. Ana soppey Sëriñ Saaliw sa waay du ñee waayu keneen. Sa waay du xaaj ji jëm feneen. Desu la gëm cuun di gëm leneen. Sa diina doy na xarnu bee.
Lu cant rëy rëy daa ko
Yaa ko moom lu màgg
màgg yaay borom. Billaahi Baay Saal sunu borom. Afidi
Ana Sëriñ Saaliw am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo. Soo ko amul yow amoo solo. Ku wéerul day yomb ba ma.
Lu cant rëy rëy daa ko moom.
Waaw.
Lu màgg màgg yaay borom.
Borom Serigne Saliou yaa nu dimbali.
Borom jurut.
Bilaay tay la woonu yàggale woon.
Borom jurut.
Mer bi jeex na ndax 18 safar.
18 safar.
Mer bi jeex na ndax 18 safar.
18 safar.
Xamoo ni teru na man de maa ngi bég.
18 safar.
Ku ma tooñ bal naa la ci weer bile.
18 safar.
Ku ma yorel bor may naa la ko jëlal.
18 safar.
Serigne Saliou yaa nu dimbali.
18 safar.
Day le woonu yàggale woonu borom jurul.
Macha Allah, baal nañ leen àq yéen itam, ñu ngi baalu àq ñëpp. Liñ koy naan rek Serigne Saliou ci xol moom anaana dara xajul ci biir. Macha Allah, yal nañu Yàlla taas ci seen barke ñoom itam ñoom ñëpp. Cheikh Béthio moom itam bi ñuy jooy ca noppee guñu, yal na leen fi Yàlla xare àjjana ci yi gën a kawe tubaar fakal la, comme niñ koy waxee rek. Macha Allah, sama xel tey dem na soxna ci soxna Muminatu Kebe, moom itam ku mel noonu tey booy tudd rek ki nga xamante ne moom moo di sëñ Saliou, nga xamante ne sëñ soxna Mumi mu Ablaye Tegee, moom itam ñu ngi koy ziyaar di ko jox wàccu waayam ndax cofeelam ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou moom Serigne Touba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar. Li ñuy def rek mbokku téléspectateurs yi, dañuy continuer ba tey di naan leen képp koo xamante ne woote nga ci 88 628 65 65 wala nga def 88 628 22 22, 88 628 20 20 wala sax 88 628 76 76. Macha Allah, boo duggee ci numéro yi nga xamante ne woote nañ ci en direct, dinañ la jox loo xamante ne di nga ko mottale ko ci waajal tabaski, enveloppe yu toll ci 10,000. Enveloppe yu toll ci ñaata?
10,000.
Ak ñaata ci?
30, 40.
Déggal loolu.
50, 60.
Ci kan nañ ko jëmale?
50, 90.
Ñu jëmale ko ci ñaan?
70, 80, 90, 100.
100 ñu jëmale ko ci ñaan?
Ci xanaa suñu téléspectateurs yi nga xam ne.
Waaw.
Ñoo ñu bëgg ñu bëgg leen.
Te yëfi ay lan la bëggante laa tax ñu mbapat ay enveloppe télévision Futurs Médias.
Futurs Médias Moo mën, moo ëpp doole.
Delloowaat lan? Delloowaat lan?
Delloowaat buum ca mboy mboy.
Oh, te danga ne ab dëbbalante mooy tax Barki Serigne Touba, macha Allah, comme ni ma koy waxee rek.
ab dog mokk.
Kon nag waajal tabaski bokk téléspectateurs yi, nee naa leen ci internet yi tamit na ngeen xool ci biir, am na ñenn ñoo xamante ne vraiment bëgg naa ñu am, ndax boobu ba léegi am na ñu bare ñoo xamante ne ñi ngi yónnee ay message. Kooku damay bàyyi Collé Laay mu am ñu mu ci lim, nuyu leen bu baax a baax le temps que ngeen di gën a dugg. Waaye comme ni ma koy waxee woon, delluwaat rek ci soxna Muminatu Kebe. Maa ngi doon wax ci moom te xam naa ne yéen ñëpp war ngeen cee mën a jaar. Muminatu Kebe mi nga xamante ne baax na, tabe na, tubaar fakàlla, waaye kuy tudd ki nga xamante ne moom moo di sëñ Saliou doo ko tëb ndax cofeelam ci ki nga xamante ne moom moo di sëñ Saliou Mbacke. Kon nag moom itam ñi ngi koy jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér.
Alaaji Njuga Kebe sama baay rek la ma waxoon léegi laay wax, wax waxaat du bari wax.
Dëgg la.
Doy na tiitër.
Dëgg la.
Doy na carte d'identité, diplôme.
Dëgg la.
Ndax nag macha Allah, moom it li may wax rek, ñu baax ñi. Mujjewul puso bi mu réer. Mu doon ku baax moom soxna Muminatu Kebe. Doon ku yiw.
Dëgg la.
Loo ko wax lu dul Serigne Saaliw bëggul.
Dëgg la.
Loo ko wax lu dul waa kër Serigne Saaliw bëggul.
Dëgg la.
Mu baax nag lool, mais bari valeur.
Dëgg la.
Kii mooy bàjjanu Soda Kebe sama doom. Ma koy ñaanal moom mu dund ba fekk njariñu njabootam.
Wallaay Kebe Njuga Ali. Amiin.
Li muy ñaan ci Serigne Saaliw, yàlla nag ko Yàlla yombalal. Moom soxna Muminatu Kebe. Ndax nitu valeur la ah.
Dëgg la.
Moom or la, jamaa la fii ci Sénégal.
Wallaay.
Ndax fexe na nag ba marqué fi empreinte am ci mbaax, ci yiw ak bëgg Serigne Bamba ak waa këram.
Te loolu yëpp mi ngi ko donnee ci baayam bu tedd bi nga xamante ne Alaaji Njuga Kebe mi ñuy jooy ca noppeeguñu. Taar ba ma ngi ko donnee ci waajuram bu jigéen bi nga xamante ne tubaar fakàll ku ko mosoon gis na jàkk xamante ni tubaar fakàll ku jekk nga ni. Ayca ma chérie.
Solo rek muy mu koy def saa su nekk, sunu soxna su baax ci, sunu yaaju baax ci nga xamante ne nee naa ko lu ko waaye bëggalee ci Serigne Saliou doy na ko sëkk, ndax lu mu am rek daw na yóbbu ko. Waaye nag mu boole kilifa diine yu yëpp nag, kër yëpp la boole. Ndax man appelu Seydina Limaam bi alayhi salaatu wasalaam mën na ma ci loolu, gaaw na ci man loolu. Soxna Momy Kowé, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni nag waaw, di ko jox wàccuwaayam, di ko sargal, di am mbégte bu baax a baax a baax. Soxna Momy Kébé, ñi ngi lay ñaanal. Xam nga classe gi, civilisé gi, modeste gi ëpp doole lépp.
Nee naa leen bëri ko yi def du ñu yëngu.
Du ñu yëngu.
Ndax xam nga lu ma bëgg, su ma ñëwee ci gaa yi nii, su ma ñëwee ci gaa yi ba pare, il faut ñu bàkk soxna moo bi. Il faut ndaxte nag tubaarkàlla mënta ñàkk de.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal ci gaa yi.
Waaw, xaadim mi nga naan nañ ko dugalal 25 000, xaadim ma nga naan nañ ko dugal 25, waaye xaadim 25 000 maa ngi joxe ay 100 000, 10,000, 20,000, 200, 300.
25 000 lay laaj. Te yow ne yaa ngi ba pat enveloppe ñaata?
Ah, Fatou Faye ñi ngi lay nuyu.
Xaadim mi ngi noonu, ma ngay def ay kër yu bëri bëri bëri.
Ak kanati?
Ngoone Seen ma ngi koy gis moom itamit, mi ngi dugal di insister bu baax a baax. Gën leen partager, gën leen tapoter. Ñu am na ñoo xam ne sax ñu ngi joxe seen numéro. Gën leen, waaw, na kër yi gën a daw, na kër yi gën a daw.
Nee leen nañu woote ci numéro 88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 628 20 20 wala 88 628 76 76.
Ñu daal di lay teral bu baax a baax. Aca kon insister leen. Allo.
Allo oui nga.
Dafa mel ni internet yi dañuy jaayante.
Dañuy kii, dañuy jaay. Allo oui, ma wax allo oui. Allo.
May leen ñoom ñaar ñu duggandoo li dafa neex.
Xëccal wii bi. Allo oui.
Allo.
Allo oui.
Fi réew mi toll.
Allo oui.
Eh yow, jële jële ni ko kii di ko defee. Jëlal Mbaye, Mbaye waxaatal allo.
Allo oui.
Mbaye. Allo.
Mais allo oui, xanaa kooku bëggul jël ci kom bi wala allo wee.
Waaw, oui wala
dama koy may tonton Jean de. Allo oui.
Allo, waaw Madou.
Ah, aca Mbaye moo waxoon nee na wax, est-ce que dégg nga li Mbaye wax léegi ci téléphone bi?
Waxaat ko ni nga ko.
Mbaye buy décroché naka lay wax?
Allo Madou.
Allo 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 oui.
Daa mel ni naroo am de.
Ma chérie, noo tudd ak fooy wootee?
Penda Dia laa tudd, fi wootee Zac Mbao.
Nga ne naka nga tudd?
Penda Dia.
Penda, léegi Penda xoola léegi tout de suite. Mbaye, est-ce que yaa ngi doon seetaan émission bi en direct?
Waaw, maa ngi ko doon seetaan kay.
Léegi Mbaye, léegi bi muy décroché am na nu mu décroché, boo ko trouvé rek ma defanteeg yow lu baax may la.
Am na lu mu.
Ni mu bu waaw Mbaye, bu fekkee woote na, bu fekkee kenn woote na, Mbaye bu décroché naka la Mbaye di wuyoo, lan lay wax? Xalaatal de kon doo laal fukk.
Depuis sànq dama wàññi woon télé bi moo tax.
Aha.
Daa sori woon télé bëgg a dugg.
Léegi dama koy wax, dinaa ci biir yi wax, damay jékki saay wax ko, waaye ci kanam dinaa la ko laajaat. Waaye yow kii kan la? Ngañ. Allo oui, ngañ, yaa ngi ci jàmm? Waaw, alors ma chérie, waaw, nga ne naka nga tudd?
Penda Dia laa tudd.
Penda, ngene Mbaye déggoo buy wax allo naka lay wax? Allo naka lay def?
Boobu ba léegi maa ngi nekk ci ligne bi, wàññi sama télé.
Ñu nekk ci
Penda, léegi xoolal, damay waxaat léegi ci biir waxtaan bi may wax, dinaa dugal naka lay wuyoo. Bu fekkee nag dégguloo ko, duma la may de.
Penda concentré wul, concentration la laaj.
Waaye yow borom xiin, allo oui, borom xiin, yow noo tudd yow? Naka la tudd?
Tey seen bés tàkk.
Maysa, Maysa, allo oui. Allo Penda.
Allo, Penda Dia laa tudd, dafa wàññi woon télé bi moo taxoon dégg ñu kii muy wax.
Moom xaalis bi rek la gis enveloppe.
Ah Penda
Ngay jéem.
Allo oui.
Léegi Penda, groupe GFM, boo déggee groupe GFM, lan moo am ci biir groupe GFM?
Ah.
Groupe G.
Waaw, mooy lan? Lan lay tekki?
Dafay teg.
Waaw. Ah.
Groupe Futurs Médias.
Groupe Futurs Médias, ci biir groupe bi yan entité moo ci am? Am na lan ak lan ak lan?
Ah.
Baax na.
Allo.
Allo.
Bu ko mayee noonu de.
Enveloppe rek.
Am na lan ak lan?
Am na lépp.
Am na lépp. Waaye kii daf la ko rimbax rek. Kii dafa ñëw rek nekk ko
Groupe bi am na télé wala am na rajo, lan ak lan la am?
Sarax ko.
Am na rajo, am na
Yow dama la naroon may 100 000 francs, waaye comme trouvé woo trop première question, bàyyi ma jox la benn 50 000. Tuuti ma def ko 25, mais bàyyi ma jox la 50. 100 000 francs laa la bëggoon jox, mais trouvé woo.
May ko 10 000. May ko
Dem léegi bàyyi rek ma may la 10 000 rek.
Mottali yéene ji rek, mottali
Non, fukk.
Ah, kon taasul ma ba pare, taasul ma ma dégg. Xaaral xii ni di tëggaale ngay taasu. Ayca, xam ngeen ku nu woo. Ayca.
Dama lay
Nga ne?
Chaque jour dama lay tagg boobu mënoo sañse.
Ah waa, léegi damay wax xam ngeen ku nu woo. Penda nu nu woo. Woo ngeen góor du mun nga loolu? Mun nga taasu boobu?
Mun na ko kay. Bu ko jox sax, bàyyi ko mu créé.
Mun nga taasu boobu ñu tëggal la?
Penda, Penda, Penda.
Acca tëggal leen ko. Waa ji mbay, waa ji mbay, tëggal ñu dégg ñu xool. Acca leen gars yi, rëkkaat leen yëf yi. Penda. Allo Penda.
Dégg duma.
Waaw, yéen daal Penda, vraiment bëggoon naa la may 100 000 francs, mais bàyyil kon ma yem ci 50 000 bi may keneen. Mais en tout cas, merci beaucoup d'avoir appelé en direct ci émission bu mag bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Nee naa leen fii ba Tabaski bi, incha Allah, nii nañu nar a def. Mbokku téléspectateurs yi, na ngeen woote ci 88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 628 76 76, wala ngeen def 88 628 20 20. Képp koo xamante ne woote na rek en direct, boo duggee, incha Allah dinañ yëkkati li nga xamante ne moom moo di enveloppe bu toll ci 50, 100, comme ni ko Mbaye waxee, yaramam tàng na, nee na sax ba 500 000 elle est capable maye ko en direct. Kon continuer leen gaaw di woote, même bu ñu continuer sax ak waxtaan bi. Léegi nag man nee naa leen, man tey wax ji bëgguma bu bare. Bu ci kanamee daal li ñuy tëj, dañuy jël sa photo rek, dugal sa événement nga wax ci. Mais fi mu ne nii daal nañu yëngatuwaat rek, nañ ambiance. Acca leen. Nii rek avant première u cant bi, kon ngeen xamante ne cant bi bu jeexee ba ñu wootee Dakar Grand Théâtre, di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Waaw, kon dañuy ñëw rek ci Soxna Bali.
Soxna Bali Muntaxa.
Ndeysaan, macha Allah.
Dugg rek génn fa dem ci Cheikh Ibrahima Fall rek.
Jeex na tàkk, ay ca.
Waaye nag Cheikh Ibrahima nag maa ngi koy may Soxna Kura.
Soxna Kura.
Waaw, moom daanaka bis bi da cee am cër bu rëy. muy Jàkkaarloog man di ma seetaan.
Macha Allah. Ah, Soxna Kura, kon bu ñu génnee ci sunu yaay ji Soxna Bali Muntaxa, ñëw ci Soxna Kura, yéen a moom lii lépp. Acca na ca dal.
Bali Muntaxa moom la Fatou Géwal ne ko woon.
Waaw.
Doo soppeeku.
Dëgg la.
Ndax ni nga mel ren moom ni nga mel noor nga mel nawet, doo soppeeku.
Déggal loolu.
Waaw kay, Mbàkke Balla, aca doxalal.
Ay ca na ca dal.
Ak cant war na. Murit bi raw nga. Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na.
Waaw.
Murit bi raw nga.
Waaw.
Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Bilaay, ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw nga.
Waaw.
Sëñ Muntaxa mi sagal na la.
Ak cant war na.
Waaw.
Murit bi raw nga. Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Moo mel ni baayam.
Waaw.
Te doon ni maamam. Yaa doonu saayir ak baatin ba.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw nga.
Waaw.
Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Sët bi ni roog doom.
Waaw.
Moo soñu saay doom. Ëllëg ki lay doon na doon ki lee.
Ak cant war na.
Waaw.
Murit bi raw nga.
Waaw.
Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Moo mel ni baayam.
Waaw.
Te doon ni maamam. Yaa doonu saayir ak baatin ba.
Ak cant war na.
Waaw waaw.
Murit bi raw nga. Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Wax leen sët bi ni roog doom. Moo soñu saay doom. Ëllëg ki lay doon na doon ki lee.
Ak cant war na.
Waaw.
Murit bi raw nga. Sëñ Muntaxa mi sigil na la.
Ku ne bëggoon naa am sa jëmu jee. Réew mi bu ñéppay ñaan sa mel. Ku ne bëggoon naa am sa jëmu jee. Réew mi bu ñéppay ñaan sa mel. Soxna Bali Muntaxa sa sang. Yal na murid yi xam ak jàngale. Ku ne bëggoon naa am sa jëmu. Réew mi bu ñéppay ñaan sa mel. Soxna Bali Muntaxa sa sang bee. Yal na murid yi xam ak jàng. Yaa di murid. Waaw waaw. Am nga ngërëm. Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Soxna Bali yaa di murid.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm. Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Yaa doon jëf.
Waaw waaw.
Taaru doxin.
Ndeysaan.
Gëm sa sëriñ. Jëwriñ bi lee.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm.
Ndeysaan.
Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Sañ sa murit.
Waaw waaw.
Sol gu jotit.
Ndeysaan.
Yor xasaayit. Naan kafe Tuuba.
Yaa di murit.
Waaw waaw.
Am nga ngërëm. Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Sis du murit.
Déedéet.
Rëy du murit.
Ndeysaan.
Nay du murit. Bokkul ci lee.
Yaa di murit. Am nga ngërëm. Ñépp la naw. Saadix bi lee.
Sis du murit.
Waaw waaw.
Rëy du murit.
Ndeysaan.
Sa bay doon murid ay saas baadu ni bal la ber la ber nga fa Yàlla.
Ku ci nekkul Ku ci bokkul.
Mado. Waaw. Madu ndam la sala ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la sala ci dunya, teranga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ndam la sala ci dunya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la sala ci dunya, teranga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
La xamul kenn du wàll yàlla am yaa di ko yaay kawoon yaa di kon Madina.
Ahmadu ndam la sala ci dunya, teranga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Toolu rus yan fii ci sunum réew, or, jama, pétrole, ndox ma xaadi may joxe.
Ahmadu ndam la sala ci dunya, teranga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Lu muy rëy day dañuy ba maase gam yoneen nangu mbiram topp mbiram Yàlla gërëm.
Ahmadu ndam la sala ci dunya, teranga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
La ilaha illallah may sa bige Kumba Faale Faal Baay Faal rek a wóor.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Sa bige Kumba Faale Faal Baay Faal rek a wóor.
Amar Faal Saar Njaay.
Waaw.
Biraan jëbi Sanxaay Faal Baay Faal rek a wóor.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Sa bige Kumba Faale Faal Baay Faal rek a wóor.
Bilaay Maam Bamba ker la woon.
Waaw.
Ci biir lëndëmey Faal yaa ko nit tax mu leer.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Sa bige Kumba Faale Faal Baay Faal rek a wóor.
Budul woon ak maam Seex Rafal Bamba réer ñu ñibbee Faal yaa ko nit tax mu leer.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Sa bige Kumba Faale Faal Baay Faal rek a wóor.
Sëriñ Amdi Moodu Menda Faal jour bi nga faloo xalifa
Illallah.
Njalañ la jëlee indi la.
Waaw.
Si ndigalul Sëñ Muntaxa Basiiru waa Njakar ma ji jaayu leen. Mas na xibaar ak ngeebala maam Seera Faal bay wax ni Yàlla mi ko moom Moo ko ni Seex Bamba la moom rasi ko jox ko say pexe maam Seera Faal.
Ku moome.
Man de suma la waye maam Seex Ibra Faal loolu war na la ngañ ma degen dem ba cofeel gi rëy na lool ba xamatuma fu mu yem loolu war na la ngañ ma degen Baay Faal jaamu Yàlla.
dem ba. Waaw.
Maam Seex Ibra Faal Babul Muridina.
Baay Faal jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Faal Babil Muridina.
Wax leen ko Baay Faal jaamu Yàlla. Seex Ibra Faal Babul Muridina. Baay Faal jaamu Waaw.
Yàlla. Faal Babil Muridina.
Wax leen ko soo xamul nanga maandu yoonu Baay Faal moo wóor.
Baay Faal jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla. Ay waay bul ko gis ak laxasaayam ak woyofam ba nga xeeb ko.
Baay Faal jaamu Yàlla.
Waaw.
Faal Babil Muridina.
Waaw waaw loo gëmul nang ca maandu moo gën julli te sa xol seetul.
Baay Faal jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla Babul Muridina.
Macha Allah.
Jëf, comme ni ma leen ko waxee woon, Ngañ mu sëñ Saliou tey moom nañu recevoir, muy xaleb Thiès, tubaar fakàlla, dëgmal bés bu mag boo xamante ne incha Allah moom nañu jaaxal nar a jeexale émission bi. Mbokku téléspectateurs yi, naka noonu ñuy jaajëfalaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di sunu waajur. Gis ngeen ko, guntu guddi sant sëñ Saliou, incha Allah kañ lay doon? Le jeudi 12 juin bu neexee sunu borom 2025, fële sa Thiès, à partir de 20 heures. Ki nga xamante ne moom moo di invité d'honneur moom moo di Mouhamed Niang. Maa ngi koy jéem a jot, malheureusement bëggoon naa mu dugg ci émission bi, waaye sotti ceeg def ci la. Moom itam en tout cas mu nekk événement bu mag. Képp nag ku ci bëgg jàpp rek, na ngeen woote nag ci numéro bi ngeen di gis ci affiche bi, ndax day sunu doom te moom des koy jàppale, ndax gone gu yiw la, gone gu am taalibe, di cantaakun bu mag, di saalibe murit itam bu mag, comme niñ koy waxee, ndax ku dem ba dippee boppam Ngañ mu sëñ Saliou, te min sëñ Saliou moom Cheikh Béthio, ki nga xamante ne moom moo di sëñ Saliou moom Serigne Touba. Kon nag moom jaara boot, ñu ngi lay jaajëfal. Sunu xel dem na ci sunu waajur ju tedd boobu nga xamante ne mi ngi doon sët ci Serigne Touba, waaye di soxna ci ki nga xamante ne moom moo di xalif général Serigne Mountakha, di soxna Bali Muntaxa, sunu yaay jooju nga xamante ne day ndey di bàjjen, comme ni nga ko waxee woon rek, tubaar fakàlla, nit la koo xamante ne du changé noor, du changé nawet, tubaar fakàlla, fu mu nekkoon rek la nekk.
Yaayu budi ak maam Khoudia moo ko waxoon.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu ne ko woon doo soppeeku, ndax ni nga mel noor nga mel nawet.
Nawet, wallaay.
Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne na nga ko xamee woon daaw, indi na beneen jikko ren.
Dëgg la, te moom
waaye moom dalu ko. Macha Allah, buñ ne ko kon soxna Bali Muntaxa moomu ñu koy dàkkale. Macha Allah, tur wuyu na borom.
Wallaay, mi ci taar meeg mbég mi.
Ci dal gi.
Ak mbég mi.
Ci tey gi.
Wallaay.
Te li ma koy wax moom laay wax soxna Muminatu Kebe.
Dëgg la.
Moom laay wax soxna Gañ Siri Caam.
Dëgg la.
Moom laay wax ki nga xamante ne mooy soxna Ayda.
Dëgg la.
Parce que dañu doon ay jigéenu jàmbaaru fakk tëdd yoo xam ne. mi ngi nii Suñuy tiitar lañu.
Waxal ca kaw. Wallaahi.
Ñooy suñuy or, ñooy suñuy jamaa, yàlla na leen Yàlla
Ay jigéen yu am impact ci àddina bi, di def ci social bi. Tey bu ñuy tudd soxna Muminatu mi ngeen def nataalam, moo mën ci social yi, xar yi, moo mën ci màggal bi, tubaar fakàlla. Soxna Baali mi ñu doon wax, tubaar fakàlla, moo mën ci daara yi nga xamante ne macha Allah moo di daara yi nga xamante ne moom moo di soxna Jaariyatulaay.
ak hôpitaux yi, kaso yi
Boo demee ca Poroxaan, li mu fay def fondation soxna Jaara, tubaar fakàlla. Sénégal daal li ñu naan am nañ ay soxna yu baax yu tedd yoo xamante ne ñi ngi fi. Ñoom ñëpp, soxna Ayda Saliou mi nga xamante ne bu wootee ci waañi togg ajjuma yi, ajjuma bu nekk mu dem yóbbu li nga xamante ne moom moo di ay bernde. Wax nga ko, bàyyiwul kaso yi, bàyyiwul prison yi, bàyyiwul waañu yi, bàyyiwul dara, néew ju doole ji ba ci hôpital yi. Jaraa boot Sénégal, ndax Sénégal li ñu naan on a de grandes femmes, mais des grandes femmes valeureuses. Léegi tamit yaa ngi tudd ko mun ci sa bés bi, di Murit Sadikh, moom itam di ab faaleen, ni nga koy waxee léegi, sunu soxna su tedd soosu nga doon tudd, nga xamante ne daa mën ci sa bés bi.
Soxna Koura.
Soxna Koura Fall Njega yaaram, du noonu?
Waaw, bëri na daanaka ñu ciy jàpp.
Dëgg la.
Waaye nag du lépp rek moo xaj ci émission bi.
Dëgg la.
Waaye bëri na ñoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jàppale ci jaayir ak ci baatin.
Est-ce que
Waaye nag ginnaaw loolu ma doo sama yaay mi ngi lay nuyu bu baax.
Mi ngi koy ziar.
Waaw, di nuyu tamit yéen, nee na yéen ñi ñëpp toog ay soppeem ngeen.
L'équipe de choc.
Mbaye Ak Oumy, soxna Ami Ndiaye.
Tàppante leen foofu. Foofu muy suñu tàppante.
Waaw, man moom mën naa ni dama naan sax.
Dërëm sa bos a ngi nii.
Dërëm yaa ngi nii.
Waaw, mi ngi noonu.
Dama naan ñaari yaay laa am.
Macha Allah, ku baax. Oh, ay waay, lii neex na ma waay.
Ndax yow Da ngaa nekk nit ku
Yow de da nga neex a jur, nit ku yiw nga.
Xeeboo nu, xam nga. Waaw, yaa ngi jàpp ci suñuy mbir te xam nañ ko daal.
Moo ñu war.
Waaw, waaye nag Serigne Saliou rek lañ lay bàyyi. Ndax moo am pay. Bu la fayee rek dinañ dinañ kontaan.
Amiin.
Ba tax na man daal maa ngi koy wax tey bis ni ki tey ñaari yaay laa am, muy yow sama yaay.
Ay waay, Macha Allah, yow de da nga neex a jur, tubaab fakàlla.
Kon bég nañu loolu.
Gone gu neex a
Waaw, di woo nag waa Thiès ñëpp nag, nga xamante ñoom laay jiital nag ci yëf yi, muy kër Sëñ Ablaye Yakhine Diop nga xamante ne fa laa juddoo, yaroo fa. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen wax ne bis bi seen bis la.
Incha Allah.
Mbuur, Ndakaaru, Louga ba Ndar, ba fépp rek, koo xamante ni rek yaa ngi fa di bëgg Ngagne Gueye mu sëñ Saliou, maa ngi lay woo ci bis boobu.
Macha Allah.
Daal le 12 daal moom benn date la.
Le 12 benn date la, tey ay borom.
Benn date la. Tey tamit ñu ni tamit naw nañu lalu, ndax tey nag gannaaw cant yi ngay cant mu doon loo xam ne yaa ngi ciy bégal ñëpp, yaa ngi ci sa liggéey tamit di ci góorgóor, doon jeune boo xamante ni jàmbaar nga, ndax fi mu toll nii réew mi dafa toj Mado. Gis nañu për kilifa bu liggéey xaalisam ba war a tabaski, ñu ne ko doññet. Kon suñu gisee jeune bu toog nii di sant Serigne Saliou, nekk ci liggéeyam, nekk ci waaram, di waaj bisam, dañ ciy am mbégte, ndax télévision Futurs Médias nee naa la ñu bëri jom yi fii la ñuy génnee.
Nit ñi nga xam ne tey jii ñooy nekk ñoo xam ne nitu valeur yi fii la ñuy génne, ndax borom télé bi loolu la woote. Te kii nga ndayale sa bopp day nday ju mat nday.
Waccoo ko.
Tubaarkàlla. Kon boo toogee fi wax ko, ñun mënuñu lu dul seede ko, parce que nag liggéey bokk nga ko nit, lu bëri am ci liggéey bokk nga ko nit, lépp daal di nooy.
Def nañ ma ndey ji réew rek.
Mi ngi noonu.
Nee nañ maay ndey ji réew.
Waaw, mi ngi noonu. Donc ñu lay sant di la gërëm.
Kon nag na milliardaire bi ñëw jàpp ma nag, ndax damaa njaboot nag te dama war a def ci sama njaboot.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Tabaski baa ngi waaj, dama koy wax en direct te ñi nekk sama ginnaaw dañu bare.
Man sama xar tabaski yow laa ko wékk.
Waaw, maa ngi ànd nag ak ki nga xamante ne moom moo di Jéeri Ngoone Maalo ba Samba ko ma ca Sengi Ndaat, moom mi nga xamante ne bu mu jàppee ba tey dara gënul.
Sa waa ji.
Wallaay,
Dëgg la.
Ki yëkkati ñaqam jox la, ki yëkkati oto jox la nga war. Bu avion jotee fu muy toog lay toog ci sa wet. Kooku aw ma fayam, damay gërëm ndeyam tubaar fakàlla, waaye bëgguma koo sas lépp.
Dëgg la.
Kon nag yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ma, na ngeen ñëw jàpp ci, ndax li ñu am dañ koy jox ñi ñu yaakaar, te ñu ñu yaakaar bari nañ de.
Bari na de.
Rawatina nag Télévision Futurs Médias, comme ni mu ko waxee, ndax ba pati nañ ay enveloppe.
Enveloppe.
Ñëwal ci numéro de téléphone yi, sama mag ji ñëw ci anniversaire am bi, ñu def tour de table tàggatoo, joxe dernière enveloppe.
Ayca. Mi ngi noonu, nee naa leen teraanga gi fii la fekk baax, ku ci bëgg rek.
Ci ligne bi.
Am nañ ko jël ba pare.
Waaw, kon nee ko allo.
Allo?
Kooku am na numéro bi kon.
Allo.
Florence.
Est-ce que doo ko woo bu neex boobu ngay woote?
On te love.
Allo, oui. Ah, dégguñ. Allo.
Ah.
Ça va, noo def? Ça va, yëkkati sa baat tuuti ñu dégg la. Ça va, yow la kan? Amina. Amina, fooy wootee? Ah, ndeysaan, waa Touba jug nañu.
Waa Touba de.
Macha Allah, naka waa Touba? Fan nga dëkk ci Touba? Ah, Daaru Xuddoos. Daaw fa laa daloon ci màggal gi, Daaru Xuddoos. Waaw.
Damaa woote woon sànq sax mu dagg ma dugg.
Dangaa woote woon.
Ndeysaan.
Waaw, sànq ba dugg bu pare mu dagg.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, yow glace, waaw kay, li laaj nga lu important. Nee na glace Touba ñaata la fay jar ak tàngaay bi ñu nekk? Xam naa glace war na fa seer nag. Ah.
100 francs.
Glace 100 francs.
100 francs lay jar.
Ñii sëñ bi da leen yombalal lépp.
Kon nag xar yi njëg ñaata?
Xar yi yomb na, xar xam naa ne ay 40 000.
Moom waa Touba ci ginnaaw nee na ma 100 francs.
Ayca, foofu xar ñaata lay jar?
Ah, xaw na fay seer de.
Xar yomb na Touba nag.
Ah waaw, foofu dafa xam ne bernde rek ngeen di def.
Bëy nag?
Waaw, ça dépend ci xar mu.
Mais bu nekkee bëy la nag, nga bu amul xar mën nga jël bëy bàyyi.
Béy moom xamuma ko, béy moom leeru ma.
Ginaar nag?
Ginaar nag, ginaar.
Dégg lépp a ngi fi, waaw, lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Waa ginaar lu muy jar moom?
Ah, waxoo prix ginaar gi de, prix ginaar gi xam nga nag Touba benn li fara fekk baax. Lépp a nga fa.
Seeni bi lay teg seeni.
Ah.
Waaw, bu seeni da ngay am, bu daan seeni da am na ba 6000 sax.
Wax mi ngi lay dégg.
Ñaata téeméer?
Ginaar 100.
Am na kanaara, am na kanaara.
Kii jox leen ko nag comme 100 mun ngeen ko jox mu fukk jënd fukki ginaar.
Ayca, tur bi nan la nga ne? Waxaat sa su tur. Amina.
Lu mu
Amina nañ ko noo sant? Ah? Cuun.
Suur, suur.
Suur.
Ah, kii santam bi dafa raar, macha Allah.
Waaw, suur na.
Suur.
Ah, yow suur nga.
Suur moo xam nga noonu la.
Maa jox keneen ku suur.
Non, ma dëgg yàlla nag, dëgg yàlla nag, wax dëgg yàlla nag, suur nag, suur nga nag.
Ko jox nag.
Ndax kanaara am na fa, mais garaaw.
Mais bàyyi sa ruube yi nga koy ruube léegi. Suur nu ñuy def Amina? Nan la may 10 000, nan la may 10 000 fi mu toll nii? Xam naa ne waa Touba fi mu toll nii xar yëpp mat na, nokkas rek ngay jënd. Tubaarkàlla, Télévision Futurs Médias may na la 50 000, jàppale la ko ci tabaski bi ndax amuñu seen fay.
Et rëkkaat leen ci loolu bàyyi.
Amina, waaw, rëkkal.
Man moom maa ngi ci xiin yi rek. Ay waay, kii ko ci xiin yi.
Waaw. Tubaarkàlla, nee na yéen leen fi nekkal. Donc xéewali mën nga woote ci 88 828 65 65, wala nga woote ci 88 628 22 22, wala nga woote ci 88 628 20 20. Mën nga woote tamit ci 88 628 76 76, ñu jox la ci teraanga ji, defar ba mu baax.
Jeex na.
Mi ngi noonu fii daal.
Alors Mbaye, yow nag fi mu ne nii ñu ngi jëm ci waajale émission bi. Entre temps Régis, dama bëgg ngeen wutal ma photo Pape Cissé. Pape Cissé fi mu ne nii moom dama koy bëgg di ko neexal. Cissé ngaari njar.
Waaw, jar na neexal de.
Ginnaaw way wu Neex bi ko Youssou Ndour way.
Ay waay boo xamul del laaj Mado.
Waxal.
Ma tegal photo rek.
Si sengaari njar meew njar soow tëmbal glace naan.
Wutal léegi, wutal leen ma photo am le temps que ngay ñëw ci anniversaire yeeg ñu tàggatoo, ñu teg ko moom nañuy tëjee ngir xiinal ko ba mu saf, ndax moom buñ ko xiinalee yaram bi day gën a tàng. Yéen ñiy xiin sax à tout moment mën na leen laal dara.
Daf leen war a laal laal lépp.
Te fi mu ne nii laal dara dafa jot nag. Yéen ñëpp soxla ngeen ay xar.
Tubaar ah xanaa jox ñëpp laal ñëpp.
Ngañ sax nee na soxla na xar.
Sama gars yi nag, gars yi war nañ leen a
Dañ leen war a
Ah, war nañ leen gëstu ne ñuy tëgg muy xiin muy neex nii.
Dañoo dagg seen
Dagg seen yëpp jox leen ñu ñëw. Yow ñaanal leen rek fi mu ne nii suba nee naa leen moom suba kuy seetaan bu yeboo na ngeen garder à partir de 16h30 au niveau de la télévision Futurs Médias.
ñu gestu
Suba dina
Suba dinañ ko rukk ba muy moom wooy géer ñu baax ñëpp. Youssou Ndour nañuy njëkkee teg ko fii ci télé bi ba pare di mayee ci barkeem.
Suba damay ñëw.
Nee naa leen télévision Futurs Médias fu ñu toll yéen a tax ñu toll foofu, yéen a tax ñu ñeme.
Damay ñëw. Dëgg la.
Bu tabaski jotee àddina bi dafa metti, dañuy ñëw jàppale leen. Da ngeen jël numéro yi tas ko, screen leen ko, tas numéro de téléphone yi 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 628 76 76.
Dëgg la de.
Tas leen ko ci TikTok yi, tas leen ko ci réseau yi, tas leen ko IGFM, fu leen neex ngeen jël vidéo bi dugal ko suba. Incha Allah à partir de 500 000 à tout moment bu ma kontaanee moom laa nar a may.
Yaram bi tàng
Dëgg la, dëgg la.
Maye ay xar, sama géeri ñëw jàppale ma, sama doom ji tamit Omar cheveux nee na ma dina may indil ay cheveux, damay jël tuuti ndax yaa ngi soog a tàmbali te bëgguma dara dal la.
Dëgg la.
Na ngeen dem jënd ci moom, indi na arrivage cheveux yu amul fenn. Kooku day sunu doom di sunu xarit. Li ma gis ci Omar cheveux, yàgg naa gis cheveux waaye musuma gis li mu wàccee nii, yaramam dafa tàng.
Dëgg la. Te Ngoone xoolal, Ngoone borom Bingo boutique.
Moom itamit dafa ñëw.
Ngoone borom Bingo, borom HLM 5.
Ah.
Dafay ñëw incha Allah Ngoone.
Suba daal dama bëgg yéen ngeen ñëw dooleel ma.
Woonel la borom Bingo boutique. Dafay ñëw indi tissu yi, indi bagage yi, teraange yi ñu teg ko fii.
Waaw, ñëw indi ko fii. Suba na ngeen ñëw fii yëngal ñu ànd ak nag télévision Futurs Médias joxe ko en direct.
Ngoone day ñëw.
Ku ñëw nag, ku indiwul dara du ma la tudd.
Déedéet, Ngoone day ñëw.
Damay xëcc
Sama waa ji day ñëw.
Waxal Pape Kouta et je suis sérieuse hein.
Pape Kouta ak Khady Sall, dama leen di wax ñoom ñu ñëw.
Demain le rendez-vous il est lancé à partir de 16h, ñu defal leen comme demi grand maye rek.
Ak Ndiku
Waaw.
Mini grand maye.
Ak Soxna May Vaisselle.
Yéen ñëpp ngeen ñëw ak ay ndab. Yëpp ma teg ci ay enveloppe joxe ay ndab. Suba na ngeen ñëw.
Soxna May Vaisselle day ñëw suba.
Waaw kay.
Day ñëw.
Ñu yëngal fii.
Suba fii dafay
Ayca.
Tamsir Diouf sama rakk ji, taalibe sëñ Saliou la.
Anniversaire.
Moom ak Ibra Thioune, taalibe Cheikh Béthio. Ñoom it maa ngi leen di nuyu ak Papa Lay Thioune, ñoom ñëpp. Ak Omar Thioune mi nga xamante ne universel la. Waaye universel bu du lekk fiiriir la.
Dëgg la.
Kooku moom dama ko mention spéciale. Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah.
Léegi nag sama anniversaire laa bëgg a ñëw. Ajaratu Mado Jaw. Kii sama jeeg la.
Kii kana waay.
Maa ko may sama rakk.
Ndeysaan.
Mu jural ma sama turandoo. Kii mooy Wuri Diallo naaru mareetu.
Wallaay te rëkku la de.
Chéri Mamadou Mbaye ca Italie.
Macha Allah.
Macha Allah, mu ñëw suñu kër te yàqul suñu kër.
Nekk jéggu puso.
Ci jullite.
Oh.
Ci jom.
Dëgg la.
Ci fulla. Ci fayda. Jëkkëram nee na ma demul dikkul. Mooy xaritam ak njabootam.
Macha Allah.
Intellectuel de haut niveau.
Haut niveau feeñ na ci kanam.
Jàng ba am ay diplôme am.
Diplôme lijaasa.
Ndeysaan.
Bàyyi ko fa ne damay sëy Mamadou Mbaye rek, keneen bokkul.
Sëy rek.
Ba dee.
Eh.
Soo ko waxee dina sëy.
Sëy rek. Ba dee.
Waaw, tëggal leen ñu.
Suñ ko waxee dina sëy.
Sëy rek.
Sëy rek. Sëy rek.
Chéri Modou Mbaye bu ñu ko waxee dina sëy.
Sëy rek.
Yaay kat ci kaw tali bu la dàq daw nga
Eh, ñoo ko wax happy birthday to you.
Kontaan ngeen.
Kontaan nañu.
Dundal, defal la saf.
Soda Kebe doo saa Saliou.
Oh,
Kebe juga sama doom ji.
Moo ma moo ma ñawalati nii.
Ndeysaan.
Numéro mi ngi nii, mën naa ko joxe. Xale bi daf may daggal robe rek.
Lii dafa rafet.
Ni ma Proxaan Couture di def.
Noonu la
Noonu la ma sama doom ji di def, macha Allah.
Te nag tubaab fakkaala ku la daggal war naa mën a dagg wëlbati ko tuuti ma xool.
Doomu ajaratu mu mi mu mi Kebe.
Mën nga ay problème.
Waaw, jël leen numéro am.
Ndeysaan.
78.
Ndeysaan.
800.
Waaw.
Nga daal di def 79 14.
Cakas cakas. Giin giin.
Mi ngi noonu.
Yàlla baax na.
Acca ñu dem.
Yàlla baax na.
Macha Allah, c'était un plaisir bokk ak yow émission bi. Collé Laay Laay Maxtaar, vraiment mbégte la yow tamit saa su ne ànd ak yow ci émission bi.
Waaw Mado, xanaa kontaan rek di wax ni nag rendez-vous bi suba lay doon incha Allah. Mado, bëgg nañu ñëpp ñoo xamante ne rek bëgg nañu dooleel Mado, dooleel nu sax laay wax, ndax dooleel Mado mooy dooleel Collé, mooy dooleel Mbaye, waaye mooy dooleel télévision Futurs Médias bi nga xam ne yéen la fi nekkal. Donc na gars yi daw si ñëw indi xéewal gi ñu partagé ko. May dem ba Cambérène nag di nuyu sama benn yaay.
Tan Fatou ak borom këram mi ngi may seetaan tous les mardis, ndax nag doo lay jën ndox la. Donc nag may nuyu Cambérène gépp.
Soxna Ayda Laay nuyu waale ko parce que moom it dafa bokk ci jigéenu jàmbaar yi.
Yii femme de valeur Lay Maxtaar kooku Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mooy maamam. Ci jikko ji, ci yar gi, ci dal gi, sama yaay jooju ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, parce que ñooñu tamit ñooy sunu wéeruwaay. Donc ñu ngi bëggee ñëpp. Asu Cuun, Asu Sekk Cuun, ndeysaan.
Sekk Cuun. Cantaakun la.
Waaw, cantaakun yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di wax ne nag rendez-vous bi incha Allah la 12 dinañ def nag déplacement, daal di dem nag dooleel la, jàppale la. Te képp ku la bëgg jàppale rek na la woo ci numéro boobu nga xam ne ma doo wax na ko mu affiché, parce que tamit dooleel nit dafa am solo loolu loolu. Ñuy am mbégte bu baax.
78 ñaata la numéro bi?
77.
77 218 4 96 14.
Mi ngi noonu.
Bi.
Waaw, 77 218 96 14.
Waaw.
Macha Allah.
Nan la jàppale na gaa yi ñëw jàpp ci bis bi, ndax bisu Serigne Saliou bis boo xamante lu ci waay def rek yokkute la. Mi ngi noonu.
Mais doomu ndey ku jàpp ci sa greffage Sañse de ko foo bés.
Mado, dama doon wax sànq.
Mado, dama
sa tabaski pare na.
Dama doon wax sànq.
Waaw.
Gaa yi nga xam ne dañuy dem ci commerçant yeeg commerçante yi, di jël seeni alal lu doy ni jigéen war a doon jigéen.
Di coppet yëf jàmm.
Mado, est-ce que xam nga ne
Man de gis naa ci sànq.
Ah, man dama tiit man.
Ni góor waray amee valeur ba liggéey tekki, ni la jigéen war a amee valeur.
Dëgg la.
Wax ji day dëgër, ndax wallaahi dama du sa wax lu ma gëmul man.
Dëgg la.
Ku xam ci man leneen waxal.
Dëgg la.
Sincérité bi moo tax su ma koy wax du ma am demi mesure.
Dëgg la.
Dafa ñaaw lu doy ni jigéen ji gën.
Wallaay.
Mais ana doole footil bale raxas fobeere mbaa nga jaayi siddéem mbaa gerte.
Dëgg la.
Mais dindi say tànk def ci alalu jàmbur, wala nga dem fekk nit yor ay dundam nga rendi ko, jabaram a ngi xool yo nga doon ponk lu góor wala liggéeyi, rey nit ci alalam fekk ko ci këram, ci ñàkk jom la. Dem leen ngeen liggéey yi.
Ay ca na gaa yi dem liggéey. Mbaare fi mu toll nii mi ngi koy wax ak fulla fayda, muy message bu am doole boo xam ne vraiment vraiment na ko nit ñi bàyyi xel, parce que nit ki jàpp tabaskeem am yaakaar nga ñëw jël xaram ne ko coppet, loolu dafa nekk loo xam ne
Nañu dem
Rey ko teg ci.
ñaawa ñaawa ñaaw, rey ko.
Waaw, rey ko teg ci, rey njabootam.
Macha Allah, loolu king baa ngi.
Jàmbaar jaa ngi.
King baa ngi, tubaarkàlla.
Doomu ndeyu Sidi Kan ba Sama mag ji.
Maa la wax.
Kii dama bëgg ngeen nàppal ma photoom, ndax suba tubaar fakal la ci moom nañu bëgg ñëw.
Waaw.
Fexe nañu ba tuddee ko buur bu góor bi.
Mooma juumuñu.
Man bee passé bi ma gisee Youssou Madjiguène def li nga xamante ne tubaar fakal la moom moo di tournée. Bësam dafay tombeek buur bu jigéen bi moom moo di Beyoncé. Ñu nekk ñaari buur yoo xamante ne saa yi ñu génnee gën ñuy def benn tollé international et dans le monde. Tubaar fakal la. Waaye ci moom nañu bëgg ñëw suba tubaar fakal la. Waa jaa ngi.
Taawoo taaw taaw bari bokkul, Youssou Ndour ay taaw.
Taawoo taaw taaw bari bokk, Youssou Ndour ay taaw.
Taawoo taaw taaw bari bokkul, baayu Birane taaw.
Taawoo taaw taaw bari bokkul, Youssou Ndour ay taaw.
Xoolal Youssou neel sa yaay merci, liggéeyu ndey day feeñ ci ñun yëpp, neel sa yaay merci. Waa dukku dukku jeeg jambax jambax ji kes bi naa ñaaxi mbaam ñàkk wax ñàkk def looloo waral sëriñu njare ku sareeru baay doy doo dala xaaraan bu ngay bëma ku lekk ñoowaan dangaa yaakaar fekk ba fajar yaa leen man ndey yi du ñu leen te bàyyi yam.
Yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man.
E duma ku man sa morom duma, waaye duma ku man sa morom duma.
Li ñu naan yaa leen mën, yaa leen mën, sa morom duma.
Yaram bi dafa yëngu de. Macha Allah.
Ndax li nga xamante ne moom moo di réew mee la ñor, li nga xamante ne moom moo di sénégalais yee la ñor, ba tax na tubaar fa kàlla saa yu événement bu mag jotee nga waxaat équipe bu mag bi nee leen taxaw leen ci ginnaaw, fexe jàppale askan wi ñu mun a am loo xamante ne dinañ ko suturloo. Boo sañoon ku ci nekk da nga ko jox la nga am, waaye tubaar fa kàlla enveloppe yi ngeen jël mbapatiti ko yaag sa équipe, xeebu leen ko di ko may askan wi. Yal na leen ko Yàlla fuulal. Wax nañ leen enveloppe 20 millions nañu jël teg ko fas yéene ko maye ci turu groupe Futurs Médias. Te ku ne groupe Futurs Médias ni Youssou Madjiguène, képp koo xamante ne woote nga ca rajo bu muy RFM, woote nga ci télé bi nga xamante ne moom moo di TFM, woote nga ci site bi di IGFM, bind nga sax ci li nga xamante ne moom moo di Observateur, tubaar fakàlla macha Allah, lépp luy entité groupe Futurs Médias, numéro boo leen gis ak émission bu munti am, que ce soit à la rajo, que ci site wala ci télé bi, boo leen ci wootee incha Allah di ngeen fexe lépp li nga xamante ne mbabat nañ ko jox leen.
Ko yéen ñëpp, ndax yéen a ko moom. Tombeek le grand maye balaa tabaski, ndax li ñuy naan tabaski c'est jour J moins, te àddina wërngal këpp soxla nañ loo xamante ne dina leen dimbalee. Mun na doon soble, mun na doon nokkos, mun na doon moutarde, mun na doon xar sax, ndax tubaar fakàlla bu 10,000 nit mun na ci jënd xar wala ak lu mu ci munti doon, lu mu ci mun a tabaskee. Su boobaa 88 628 65 65 ngeen di woote, wala 88 628 22 22, wala 88 628 76 76, wala 88 628 20 20. Incha Allah boo leen ci wootee rek, bu soobee rabbi, ku ci nekk la nga moom dinañ la ko jox, ndax yéen yéen a ko moom. Maye la ci biir télévision Futurs Médias. Sama doom ji ngañ, lan ngay tàggoo di jaajëfal nag
ma nag Chimère Mbow, Alaaji Chimère Mbow.
Alaaji Chimère Mbow.
Fanam lu mu mën ren.
Yàlla na ko mën déwén. Yàlla na ko Yàlla bette ay millions yoo xamante ne dina ko ñëw joxaat la ko ci tabaski bi, tabaski bi gën a neex ak li ngeen di dëgmal yëpp. Di remercier nag ngañ balaa dara nag ñi nekk ci ginnaaw, ndax doo lay jën ndox lu baat bay neex neex neex, bu fekkee ne xii ni ñëwuñu woon tubaar fakàlla la, kon du ma ne du neex de, waaye sàppali la mooy xorom ci cin. Tubaar fakàlla ki ko diriger nag Mooy May sa mbay.
May sa mbay. Borom xiin du caaxaan.
Ay waay, borom xiin du caaxaan. May sa mbay mii dinañ fi def tamit concours xiin de.
Fooweew ko.
Affaire bi ni xaw la may sa yëkkatil sans affaire yi pas ak loxo, am na ni nga ko defee sànq loxo yi. Man moo may daana surtout sànq am na nu mu ko yëkkatee. Man nag yi ndaw yi d'habitude tama la, waaye nekkate xiin galañ gi dañ koy teg sànq. Am na boo ñu may rug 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 ak ñaari baaraam boobu noo ko defee woon. Jël leen ko, mi ngi nii may sa mbay. Nga leen ko. Yii ngañ nag yaa mën nag.
Waaw.
Yaa mën ki nga indi mën na, mais yaa mën a tànn. Gars yi jaraa boot leen yéen ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal.
Awukat bi tam ginnaaw di Lamine Nabien moom it.
Lamine macha Allah, li muy aw moom it ku ko joxoon micro mu toj Law la cat.
di ndaanaan, waaw. Wax dëgg Yàlla bi ñu ko woowee daa dagg lépp moom it lu muy def daa di ñëw. Waaye nag Mado, maa ngi nuyuwaat tamit waa Thiès, ndax man Thiès laa am. Waaye nag di fàttaliwaat gars yi le 12, ndax le 12 lu ma ñor la, muy bisuk sant Serigne Saliou. Maa ngi ciy woo ñëpp rek. Di leen wax ne nag ren moom bis bi moom incha Allahu rabi damaa bëgg, maanaam bëgguma sax nit ñi di ma xaar, man maa bëgg a ne ci kaw scène bi di xaar nit ñi, ndax damaa bëgg yëf yi teel a tàmbale, ndax damaa bëgg a way. Waaw, ba tax na ginnaaw loolu nag bu ñu jógee ci le 12 incha Allahu rabbi, bu ñu xëyee ci le 13 ba, suñu jigéen di soxna Nogay moom it mu amal bis bu mag foofee ca Sams Prestige, woo fa Mouhamed Niang moom Serigne Saliou di suñu jigéen, nga xam ne bis bi ba mu tàmbalee ba léegi wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy déggante. Moom it daa woote le 13 foofee ca Sams Prestige, ñu ngi ciy woo ñëpp. Bu ñu fa jógee tamit le 14 juin ñu ngi war a dem Khombole ginnaaw raay. Waa association takku liggéey gin Khombole ginnaaw raay, ñoom ñoo ñu fa woo, ñu war koo ànd ak nag Tafsir Abdourahmane Gaye, moom moo yor wàllum waxtaan ba, ñu woo ñu ñun jox ñu animation ba. Kon ba tax na waa Khombole ginnaaw raay, seen présidente ba nag di soxna Ami. Ba tax na maa ngi woo waa Khombole gépp rek incha Allahu rabbi.
Kooku dañ ciy woo ñaata mbaata.
Waaw, le 14 juin foofee ca Khombole ginnaaw raay.
Incha Allah.
Nañ ko waajal bu baax a baax.
Kon nag les dates sont lancées incha Allah. Mbégte la woon ànd ak moom ci émission bi, day gone gu am yar tubaar fakàlla, wax dëgg fa Yàlla neex a jàppale. Kon nag li nga ci séntu ci sa bés bi yaa ko xam, Yàlla na la ko sunu borom defal.
Nuyu nag El Hadj Malick.
Waaw, El Hadj Malick, ah Hadj Malick moom sunu bos la. Kooku moom xam naa moom la ñuy tëjee émission bi, bëgg ko sax waaye xoola après nañ ko may benn kii bu kii tuuti rek. Hadj Malick moom nañuy booleeg Pape Cissé. Kon nag c'était un plaisir mbokku téléspectateurs yi bokk ak yéen émission bi. Amaat nañ sunu beneen doom ah.
Dame Dieng.
Dame Dieng, Dame Dieng sunu doom, lendemain tabaski, kooku nag day doomu Mbaaya di sunu doom.
Waaw, restaurant Awa. Waaw, Mama Yaa mbër moo ko jël foofu. Doomu ndeyu Yoro Jong, sama doom yooyu nga xam ne dañoo ànd ak daam te fa Bu paree daal di gàddu ki nga xamante ne mooy Modou Baye Fall.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyu Mama Khady chéri Ndey Ndiaye Dieng. Waaye nag mbaa xam nga ne novembre, le 12 novembre.
Inch'Allah.
Damaa woo Alaaji Seex Saadi bu Sàmb, rond point Kër Xaar Mbay ma Na ngeen ko pare
Ah, loolu dina rëy.
nag. Bu tamit génnee na benn single buy toj réew.
Lu doy
Doy waar.
Fii ak suba dinañ ko ñamale wala sax temps bi malheureusement dafa jeex, waaye konoon dañ koy def. Génnee na woy boo xamante ne mi ngi def buzz TikTok.
Wallaahi.
Woykat ñëpp ñi ngi koy challenge ndax li mu ci wax ci lu am solo.
Dafa am sens.
Tàggkatu yonent boobu dëkk ca Mbuur, ñu ngi koy nuyu.
Kenn du moom.
Maa ngi nuyu waale Ali sama doom ji ci Mbuur, waroon naa fa dem ndax boole na ma fak ay géer. Dinaa fa ñëw nuyu fa sama yaay ji ki nga xamante ne moom moo di ajaratu Kiné Ndaw. Ah, mbokk ndeyu Adja Diggéen Chimère mi ñuy jooy ca noppeeguñu, maa ngi lay nuyu. Waaye Ndey Binte Jaañ, borom kër yaay Xadi, borom rideau yi ci réew mi, la reine des rideaux, moom itam indi na lu doy waar Sénégal. En tout cas yéen ñëpp dinañ ñëw ci yéen.
Salambaay bëgg naa mu indi suba ay xar.
Suba daal bëgg naa fii daal
Xar yi nga bëgg
Chéri Alaaji Mbay Seen école David Diom Mendez.
ngeen jàpp ci sama bés bi. Ah.
Bëgg naa moom it mu ñëw ci xar yi.
Sunu xarit bi.
Vraiment gars yi jàpp leen ci ngeen ñëw, ndax xam ngeen ne nag Télévision Futurs Médias mooy laal yokkute. Nee naa leen boo leen woowee incha allah tonton Pape Cissé, incha allah di ngeen xamante ne dëgg dëgg ñun ñoo mun te ñun ñoo neex a àndal.
Wallaay ndeysaan.
Donc li ñuy def rek ñu tàggatoo. Pape Cissé amuñu photom, waaye Pape Cissé ak El Hadji Malick.
Ñu rukk leen tëj.
Laa bëgg ñu rukk leen.
Jàngu ba rëy na. Laay laay ba dégg riir.
Ayca.
Si kër la woon lu doon lu na ba seexut
Demaat ci.
Ay waay Alaaji Maalik jàngu ba rëy na. Laay ba day riir si kër la woon lu doon lu na ba mooy daa teg ci kaw tali ma daa tax ban ay ku ne daa kap da tam da doon kana ba tan. Ay waay Alaaji Maalik jàngu ba rëy na, laay laay ba day riir si kër la woon lu doon lu na ba. Eh Pape Cissé, nee leen Pape Cissé, eh Pape Cissé, nee leen Pape Cissé ak a baax yaay Pape Cissé, nee leen Pape Cissé, Cissé ngaari ay ay borom enveloppe ay ay waay Pape Cissé, nee leen Pape Cissé, Cissé ngaari mooy daga Papa Laay, Papa Laay ñëwal.
Ayca tàggoo yaay way.
Karim nuyu nañ la.
Waaw, kon dañuy tàggoo rek bu ñu paree daal di dugg ci.
Na ca dal.
Waaw, bu lu ngeen ko bëggee rek.
Noo ko tàggatoo ñu jël.
Tàggatoo rek fi mu ne nii jeex na, wayal mu.
Waaw, kon ñi ngi tàggatoo ñëpp rek, képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloo woon ak Ngagne Gueye mu Serigne Saliou, ñi ngi amaan mbégte bu baax di fàttaliwaat ñëpp rek suñu bis bi le 12 juin. Waaw.
Man nag am na lu ma la bëgg a may, lii laa lay defal xeetu may ci sa bés na ca dal.
Nit ñi bëgg la li leen ko teg xamuñu ko, ku ma bëgg mën santal bu baax te wane ko. Ñi ma bëgg seen cër ci Yàlla weddiwuma ko, am nañ ko bu leer te duñu dox ba waane ko. Foo fekk ku ma bañ amul benn cër weddil ko ko, amul cër ci Yàlla te yonent bi xàmmeewu ko. Looy laaj fu ma ko teg xam-xam bu wér nga gëstu ko.
Macha allah, dénk nañ la Yàlla ak yonent bi, ndam rek, ndam rek, ndeysaan, ndam rek, barki Serigne Touba. Yow da ngaa baax, sa yaay yër a gërëm, ñun ñu gërëm la, ñun ñi la xam ak ku la sopp. Waaw, yow daal ndam, barki Cheikhul Khadim.
Xale bu yaroo lu mu song da koy daan.
Dëgg
da ngay am ndam.
Incha allah.
Da ngay am ndam ci barki Seydina Muhammad.
Yal na Yàlla kontaan.
Yëngal leen xiin gi ndax fi mu toll nii ndax ñun sax suñu yaram a ngi dawaale, donc yëngal leen tuuti.
Yaayam xam naa xel bi sax tooy na.
Ndeysaan, Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Émission le rendez-vous le 12.
Ndeysaan.
Incha allah.
Incha allah, yëngal leen tuuti ñu xaw a kii, sinon du baax. Aïcha.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi tuub bu baax, waaye Sadou Samb daa am fu mu ma yóbbu, ndax son bi ngeen teg daanaka démb bi ma toogee sama machine moom laa déglu ba keroog may wàcc. Moo tax bi ngeen di wax sànq sax maa ngi reetaan rek. Waaw, ndax son bi daal daa am fu mu ñu yóbbu, ndax daa am way yoo xam ne boo ko dee déglu, waaw, da nga ciy da ngay daa am fu mu lay yóbbu daal. Te ñun lii ñu nekk nii maam lu ñu gëm la teyit.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, kuñ si jàppale rek ñu daal di jël. Ba tax na dañ di ay ndaw nag, te nag ñu ciy dégg nag lu ne. Waaw, bañ nga ko ba sax bis yi ngay woote sax da nga ciy dégg sax ay da ngay wut xaalis ak nanga maanaam, te fekk yow la ngay def ca bis sa bis ba sax duñ la ko jox. Waaye da ciy am yoo xamante ne boo koy toog di ko xalaat sax, waaw, day am fu mu la yóbbu. Moo tax ñu xaw a def yëfi kii. Waaye ñu ngi koy tuub bu baax.
Déedéet, amul solo, yow da nga baax.
amuñu lu dul suñu yaay, ndax moom lañu dese ci àdduna. Te sonn gi ñu sonn yëpp Moom moo tax.
moom moo tax.
Ba tax na moom saa su ne rek mi ngi ñuy ñaanal, ba tax na ñu ngi tuub bu baax nag. Waaye son bi ngeen teg rek.
Wallaay, lii xoolal fees lii kay. Yàlla na la yàlla bettee xéwal li nga yéene sa
Di ko nuyu, di ko nuyu bu baax, di bëgg ci yow loolu moo doo yow.
Wallaay, ñun ñoo gën a bëgg.
Xeeboonu benn yoon.
Mukk ci àddina.
Waaw, dañuy toog suñu kër sax ngay jàllale suñuy mbir. Barke Serigne Touba, El Hadj Malick moom it ak gaa mi nekk foofu.
Amul morom, ku la bëgg la.
Waaw, ku ma bëgg la.
Ku am yëg-yëg la ci yow. Moom day nit ku baax, wallaahi.
Waaye nag
Nee naa leen ñun dañu toog nii rek, waaye yàlla seede na ni lu baax li ëpp ci ginnaaw la nekk. Ndax léeg-léeg ñoom ñooy toog di ñuy wax, di ñuy wax, di ñuy defee, te kooku ku baax, ku baax mënoon na la seetaan bàyyi la ak àddina nga def lu la, ndax beew dafa gaaw ci télé. Barki Serigne Touba, ñu wane la rek tubaar fakàlla, xoolal boobu taar jekk tagal ma taxaw war a taxaw xoggaliku naan maa ngi nii wane sama bopp, wax li ma saf. Ndekete yoo boobu nag télé bi mooy star bi. Boo fa wane woon ginnaaw sa beneen moroom toog, moom mooy star bi. Waaye nag yàlla bi mu ñu mayee ñu ànd ak sunu xel, ànd ak sunu sago, ndax ki ñu jiite moo ni tekk, ni tekk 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 tey. Yàlla nag def li ne ci moom, mu def ko nag tubaar fakàlla ci ay employés yëm yëpp. Sama catu làmmi nag sama xaala xëy na. Moo tax nag rawatina ñi nekk ci ginnaaw. Moo tax Haj Malick, yow tubaar fakàlla, ku wax lépp waxi nit sax da nga koy cat.
Dëgg la.
Waaye ñu mel ni yow, billaahi, bu ci Youssou Ndour amoon 10, télé bi dina jëm ca kaw ca kanam, te day gën a dem ca kaw ca kanam ca ci lu baax. Ndax sunu borom bu téyee dara, moom moo ko téye te kenn mënu ci dara. Te Youssou nag day alalu sunu borom. Ñun ñii fi ne ñuy alalu sunu borom, ndax ci moom nañu jokk.
Moo tax yàlla doon noble, doon Ba pare nag doon star.
Da ngay am lu baax.
Moom mooy star bi. Rabbi samawaati wa maa fil ardi.
Nga way Bëgg nga sa yaay, am nga fulla, am nga fayda. Kaw rek ca kaw.
Ah, rabbi samawaati wa maa fil ardi. Ki la dugal ci sa biiru ndey ba nga am 7 weer mbaa 9 weer waa wala at, nga juddu ba mën a dox, mën a raam, mën a dox, mën a xàmmee, mën a lekk muy jàll. Mais kan mooy star ku dul moom?
Wallaay ndeysaan.
Amina Poté ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Chéri Malick Naar ñu ngi koy
Ñu ngi koy xaar, ndax nag le grand retour de Amina Poté, ndax dégg naa dina waajal ñëw tabaski ci Sénégal.
Waaw.
Kooku nag dañ fay teg ay caméra wane le grand tabaski da Amina Poté ak Naar Fall, séeri naar bi.
retour
Waaye ñu nuru nag sunu waajur bu jigéen ajaratu soxna Mbuub. Wallaay, coow li coow li yow la.
Liw bi liw bi ngelaw li.
Liw bi liw bi ngelaw bi. Bu tabaski jotoon, sama yaay ji Adja Dëggeen Chimère, lu mu munti def ginnaaw bu taajalee papa may sa baabu jonaay ba, moom itam maître baabu ñu ngi koy nuyu. Lu ngoon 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 jot mu ne man maa fan nga nekk, ma ne ko maa ngi nii kër ga, mu ñëw ba sama kër jël ma. Benn kër rek la doon dem. Ginnaaw bu jógee kër waajuram bu jigéen, mu ne ma nañ dem kër yaay Youssou Ndour, barki Cheikhul Khadim. Buñ fa demee muy tabaski muy korité, bés bu baax bu mag, mu ne mu dem joxenteeg moom loxo toog, mu ne ma Mado, mu ne ma naam, mu ne ma bëtu ndey ñaan la ci doom.
Dëgg la.
Mu ne ma te kii jur Yuusu sama yaay la. Bu ñu demee ñu toog, ma nit ma barkeelu ci. Kon nag yaay, loo dund doyul, sa njaboot gi lu ñu dund doyul. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Fatou Kiné Ndour jaraaboot, yéen ñëpp a baax. Waaye Fatou Kiné Ndour mi ngi ñooxu rek ci peggu ndeyam boobu. Yow itam yaa xam li nga bëgg, yàlla na ko sunu borom def ci Cheikh Bamba moomu. Moom itam muy dund ba di la teral li ngay defal sa yaay ak yéen ñëpp nduureen yi, sunu borom fay leen ko ci seen njaboot. Nañ tëj émission bi.
Doom ju baax day xaritoog ndayam.
Way leen lii rek ñu tëj émission bi jeex.
عرفت الورى سرا وحربا ورا حرا كمثل فتى المنصور في ساين الورى إذا سابق الأكوام يوما إلى الأولى يكون إماما في الورى والورى والورى محمد منصور محمد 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 منصور. إن المنايل Mi min masaya wo yaa way manaay la tax mi min masaya wo innal waaw. Xalifa way innal manaay la tax mi min masaya wo yaa way manaay la tax mi min masaya wo waaw waaw yaa way manaay la. Ay waay ana soppey sëñ Babacar, ana soppal sëñ Babacar, ana soppey sëñ Babacar. Xalifa yaay Daba Njaayo mbay doomi garmi la borom minti bi max naawo waaw waaw. Ay waay ñun taalibey Maodo du nu mer foo nu gis danuy ree di waxtaane tarixa bi borom minti bi max naawo waaw waaw. Malik ne xalifa adilam bi ngor la bañ bañ mu tim la day leeral lii la Yàlla def borom minti bi max naawo lami sama waaje. Ay waay yam leen ci naan sow mi bañ a jay nag wi ëpp naa def mbaalu ko muy xar du jël borom minti bi max naawo waaw waaw. Ay waay xalifa di lam bi ngor la bañ bañ mu tim la day leeral lii la Yàlla def borom minti bi max naawo waaw waaw. Ndeysaan loxo ca kaw innal manaay la tax mi min masaaya wo yaa way manaay la tax mi min masaaya wo waaw. Xalifa way innal manaay la tax mi min masaaya wo yaa way manaay la tax mi min masaaya wo.
Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu.